Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Acaawale acaawale daa mën a woy de. Acaawale da woy rek la mën.
Rexona Maximum Dreifacher Schutz bei maximalem Stress, maximaler
Waaye nag pipi dañoo ñàkk jom. Te pipi kat dangay bës. Kon Yàlla surtout Samba Jila jeeni zan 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 zan. Alaaji Mazor ay oui ewa bal ba ne ko ci say bañ dëgg ay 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 bal ba ne ko ci say bañ dëggal mu jàmbur ku ko yàq dëgg koo jur xam nga dëgg ko ñu ne ko ci say bañ dëggal doomu jàmbur ku ko yàq dëgg koo jurul ay nañ de naaru jàmbur yaay borom Amazon bal ba ne ko ci say bañ dëngal doomu jàmbur ku ko yàq dëgg koo jurul nañ delloo ko ca me naaru kumba sow yaay borom Amazon ba ne ko ci say bañ dëngal doomu jàmbur ku ko yàq dëng koo jurul nga dëng koo jurul naaru kumba boole yaay borom Amazon bal ba ne ko ci say bañ dëngal doomu jàmbur ku ko yàq dëng koo jurul waay ay naaru yaay borom Amazon ne ko ci say bañ dëngal doomu jàmbur ku ko yàq dëng koo jurul xam nga dëng koo jur. Yii lu baax di ca def lu baax bu ko juróom di ca wax lu baax di ca def lu baax kon nag def ko ni sa doom def ko ni sa doom waa mama naa foire.
Moo jaaxle.
Waa mama naa foire ajaratu Rokhaya Baar.
Mama naa Mama naa daa yeewu jaaxle tey fii nga génn.
Ah tey fii laa génn dama kontaan mbégte mi tubaarikàlla.
Alaaji rob su neex nga.
Wallaay Alaaji Rokhaya Baar tubaarikàlla borom fiyaar yi fiij mi cité des enseignants sama waaji waa ci waaye taay nag jekk nga nag.
Waa namu daal. Waa jëkk rek boole koog silence ak patt dama sonn. Réew mi dafa
Non keroog def nga chemise boo xam ne def cravate ma ne barki Seydina ma xam nga branda branda. Ma ne na ma sama branda.
Kuy branda?
Ñoom Kelly ak branda.
Ñu doon def alerte à Malibu.
Dama yuuxu keroog branda ngay nuru branda.
Indi nga lu yàgg lu xale yi xamul. Yaa ngi wax lu yàgg
lu jekk ko jekkay daal temps yi daal tubaarikàlla sama xarit sa loxoom ci soos.
Waaye yow it gis nañ la ci tabaski bi de dangaa génn waa léegi lu xew nii kan ak kana la sponsorisé dama jaaxle jaaxle jaaxle.
Waaw looloo tax ma taal nii merci beaucoup frère mu ngi noonu xam nga man musuma def mariage dama boole mariage ngénte Gibson ngénte Burka sama lin damyee lépp ma boole ko benn yoon ajara ko.
Non non ma rey.
Naanal ndox lii da laa def.
Non sañ nga Sañ nga dëbb nga tabaski bi ba mu mokk.
lii daal laa def. Laay déggoo li ma la wax fi ma ko teg nii léegi fii la dootuma bàyyi virgule xaaral màggal gi luy loolu.
Waa ku la sponsorisé?
Waa ci laa jëm nii tubaarikàlla macha allah ci samay waa ah di leen nuyu nag damay nuyu ma nuyu sama waa tim nuyu sama followers di nuyu waa Sénégal ndax léegi Rox Sénégal la. Di leen nuyu ñëpp nag. Waaye Alaaji Mazor Ndiaye boo yéegoon dina ma neex ndax lépp nag moom la ah lépp rek Mazor la ndax man ku ma xam xam nga ne man sax yow ñun dabaa yow war nga xam ñun ay affaire shooting yi yàgg nañ koo def depuis Pikine fii tailleur yi ñu fiy tudd ñu ci bëri ñun ñoo leen lancé ay Xaadim Kase Xaadim Diouf loolu yàgg na kon Dama gis nag ñu bari ñoo xam ne dañ cee choqué wu. Ma ne leen lii bu leen ci choqué wu, parce que ñun ci yi lañ nekkoon, def nañ man kinaa, def nañ lépp, nekkoon xale yu sob. Tailleur yi fi fël nii yëpp, tailleur yu mag a mag a mag a mag yi ñu fiy tudd ñëpp, ba ñuy débuté, ñun ñi ci lañ bokk, ci ñu leen doon solal. Kon xam nañ lu baax. Mais nag tukki mooy suul ndaanaan sulli baadoola. Boo tukkee yor njaboot, amatoo jot, amatoo yenn temps yi, looloo tax rek ñu bàyyeeku, mais fàttewuñu. Mais nag bu ko laajee, tubaarikàlla macha Allah, dañ koy def ba mu baax, parce que ñu nekkuñu ay ngaaka banlieue, ay boy banlieusard lañ, Pikine lañ dëkk. Léegi nag ma di leen du wax nag ne leen tabaski gi lépp dama koy gërëme jëmm ji Mazor Ndiaye, parce que moom moo ma dugal ci solu tabaski. Man wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne man ay tabaski yi sax daaw ma solu, parce que Europe boo fi yàggee da ngay yàgg ba nga xamante ne après mooy loolu, da ngay dem yu bëri dootoo ci nekk, parce que jour tabaski da ngay liggéey, jour korité da ngay liggéey, jour yëpp da ngay liggéey. Mais nag ñëw naa ci TikTok bi di ci fo, di ci wéttaliku, ba faaf Yàlla may ma ci benn popularité, nit ñi xam ma. Mazor nag moom moo may gëmloo ne ma nit ñi dañ laa xam, kon da nga war di ngay fël yooyu. Moom yooyu ci boppam, moom mii la, moom moo koy def ci sama bopp. Bi mu ko tàmbalee ak man daaw géej la, daaw géej la ko tàmbali. Man damaa jékki saay rek ñëw, moom moo lijjanti mbasin, lijjanti tissu, jox ko Pape Bey, jox lépp, ñawal ma, ne ma sa mesure laa soxla. Naan ma influenceuse nga, xam nga moom yooyu lay def, naan ma rox sañseel ci tabaski gi, del fël, del sol ay yëf di ko àjjuma wey la. Ma ne ko ay Mazor, man ci yii nii man nga may dugal nii. Kon nag yow fii lépp lu fi am rek yow laa koy gërëme, parce que yow yaa indi initiative rox commencé sol, bokk ci nit ñi di sol ay tendance. Léegi noonu la affaire yi commencé, macha Allah, ba léegi fi mu toll nii lu jotati bëgg naa pëtaxlu ni ñëpp. Ah, tabaski gi nag, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, man nee naa mois de mai sama mois la, sama mois préféré la, parce que mois de mai dama cay fees dell ak ay taranga ak ay cadeau, parce que sant Yàlla la. TikTok bi nit ñi bari nañ, ñi fi nekk bari nañ. Kon man su ma toogee ba nit ñi di jël di ma jox, man damay sant Yàlla. Kon man damay xam ni kon man bokkuma ak ñoom, parce que fii ku ñu reconnaître ak ki ñu bëgg ak ki ñu xam, kooku la ñu yëkkati di la jox. Te defe naa ne nag liñ ma jox valoriser naa ko, te defe naa ne nag jonga maa ko sol, te foog naa ne nag tubaarikàlla macha Allah, njool mu ndaw a ko sol, 1 mètre 77. Xam nga liñ naan bëgg sañse day fekk yow li ngay sol mu ànd ak sa taay wala mu jàpp la. Waaye man Fall Malick Mandela ma laa gën Jóob penca Yaasin Yaasin Jéen laman saas ma coro fay saas paak danay amari ngoone sabel, man sëll bu ndaw laa, 1 mètre 77, macha Allah. Val sax bu ma ko tegee sama kaw mu dem, ndax sama yarama ma déggal, parce que ñi ma sponsorisé nekkuñu ay ngaaka. Bu ñu xamoon ne lii bu kii nii ñu koy jox, buñ ko joxee mu mel ni ci bodof, kon duñ ma ko jox, parce que liñ ma jox yépp ay mbubbu 300 000, 400 000, mbubbu 200 000, mbubbu yu am valeur. Kon nag bu loolu weesoo, sama anniversaire njëkk, di gërëmaat sama waa tim bi bu baax a baax, ndax sama anniversaire dafa jot ñu defal ma surprise, rëkkal ma ay boucle d'oreille yuy jar 1 million 300 ci ñoo xam ne ñoom moom seen connexion, xaw ma leen ci maam Adama ak Awa, ñu jox ma ko cadeau d'anniversaire ak presque trois iPhone 17, kurus, xaalis, sijaada, sama yaay Ndeela Fall. Cadeau yi bari naa bari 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 goo xam ne ba fi may waxee ak yow ni cadeau yaa ngi ñëw nii sax. Ñu waxati loolu, jàllati ci tabaski gi. Tabaski gi nag, ah, dama leen di wax nag koo xamante ne moom it mënuma koo ñàkk bañ a gërëm, muy Abiya Jóob, parce que moo ma dar ci tabaski gi ba tey. Mbasin bu bleu bi ma sol, Dikko jasineer moo ma ko jox. Dikko xam ngeen ko, mooy sama doom ji fiy ñëw, Dikko doomu Aadama Faal jooju. Jour bi ma koy may fii, yéen a ngi fi, may ma benn, jox mama jaata benn, ne day moom mooy sañsel mama jaata bleu ciel bi. Dikko miy jaay jasineer yu meilleur yi. Abiya Jóob jël basin bi jox ko jëkkëram Seex Faal, xaar Yàlla couture. Seex Faal mi ngeen xamante ne haute couture la, moo ñëw grand boubou bu bleu ciel bi. Boobu nag laa njëkk a ñawlu ci ñaw yi. Abiya Jóob dal darma muy Seex Faal sunu jëkkër jooju, tubaarikàlla macha Allah. Defe naa ni Mbasin bu bleu ciel bii ñu def daamine nii mu jekk cekkatiku lëmbe réew mi, loolu Cheikh Fall fa jaar, xar yàlla couture, sama jëkkër jooju chéri Abiya Diop. Léegi avant ñuy waxati loolu, Mazor mii woo ma. Bi ma Mazor woowee ne ma dama bëgg nga jënd ci Maymuna tissu, parce que Maymuna dafay jaay ay tissu pièce unique. Léegi yow da ngay joxe xaaj bi rek, moo nekk tissu bu rose bi ak bu multicolore bi, ñaari mbubb yooyu bu ci ne 400 000 lay jar, mais man moitié bi moom lañ fay. Mazor a ngi nii. Maymuna.
Waaw, Maymuna, waaw, Maymuna Dubaay.
Waaw.
Dubaay Siin.
Waa Dubaay Chine.
Mu ne ñu joxe leen xaaj presque dala ko mu ne ma presque dala ko abee. Ma ne ko léegi moom wax dëgg yàlla fay ñu tissu bi. Nga ne ko nag man mënuma jël tissu bi te duma la jox xaalis.
Waa. Wax dëgg yàlla. Ma ne ko nag man mënuma jël nag ay tissu yu am 400, yoo xam ne 400 000, 350 000. Te ku ne xam na ne ay tissu Maymuna yooyu mu ngi noonu rek, mu yombalal ñu ko rek, defal ñu.
Borom baax. Maymuna borom baax la.
Yow yaa ma gën a xam. Borom baax Maymuna, borom Chine Dubaay. Maymuna Jaw nga xamante ne tissu yu meilleur yi moom moo koy jaay. Yëkkati ñaar yooyu, kon ci Maymuna la jóge.
Waaw, mooy bu rose bi ak bu kii bi Pape bi Pape bi ñëw yi, waaw.
Mooy bu rose Ak bu multicolore bi Pape bi ñaw ko. Léegi buñ ñëwee dañuy ñëw ci Alaaji Leusma Fashion, tubaarikàlla Leusma Fashion. Leusma ne ma Rox, tabaski gi tam dama lay habillé, parce que nag wax fa dëgg yàlla yonent bi da nga jàpp ci sama liggéey, defal ma loo xam ne fu ma jaar dama lay habillé. Moo nekk brodé bu beige boobu ngeen di gis, boobu fabrique par Leusma Fashion la. Ñaw bi ki ko ñaw, xaaral ñi xaaral ma xool tur bi nga nag. Tubaarikàlla macha allah, ñaan bu nangoo sonal boroom, def leen ndànk rek, ndànk ndànk rek. Leusma la, waaw, mu ngi nii. Waa xam nga man damaa war yow may affiché benn par benn. Kaani yow dee ma affiché, kaani dee ma affiché brodé bu wax nga dëgg, damaa war affiché di wax.
Waaw, mu ngi nii Caméra bi laa doon préparé.
Waa dama koo fàtte.
Ma ne véritable couture moo ko ñaw de.
Waa kay, véritable couture moom moo ko ñaw.
Waaw, xale bu baax la moom tamit, ko mën a ñaw.
Xale bu baax, véritable couture. Moo jaar fii Leusma Fashion, moom moo jaar ci brodé bi, moo yëkkati brodé bu fa gën a cher ci place bi, daa di ma koy jox. Tubaarikàlla. Léegi dañuy ñëwaat, léegi dañuy ñëw ci bu Cheikh Fall bi, parce que photo yi affiché wuñu ko woon. Ñëwal ci bu bleu bi kaani. Ah vraiment, Rox la star, Rox niveau. Tapote leen live bi. Waa mu ngi nii, tubaarikàlla macha allah, bleu bi moom la Cheikh Fall ñaw, xar yàlla couture moo ñëw bleu bii. Mbasin bi dikko jasineer moo fi jaar, xam ngeen dikko sama doom jooj tam fi ñëw di jaay. Bii Cheikh Fall couture, xar yàlla couture moo ko ñaw. Waaw, muy ñaw boo xam ne tubaarikàlla, defe naa ne réew mi mel na ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay. Defe naa ne lii ñu ko apprécier bari na. Lii boo ko xoolee xool tubaarikàlla bii grand bu haut niveau la ma ñawal.
Dafa rafet.
Waaw, mbubb.
Cheikh Fall doomu day laat gise.
Doomu mille la ma ñawal.
Yow Fall Teranga dafa defal Broderie, dafa la broderie gazon, dafa la gazon.
Merci beaucoup. Luy lool waa.
Laal def ko baatu góor nag, def ko vee ci digg bi rek.
Waaw.
Ne la demal. Góor dafa am na xëcc, xam na xëcc ci ginnaaw nag. Maa ngi ci
Même ci ginnaaw gi laa, ci ginnaaw gi am na lu mu ñoddi foofu. Xam naa feeñul bu baax.
Loolu mooy xët, def na fa xët.
Am na fu ma wëndeelu, am na fu ma xët ginnaaw gi damaa xët.
Waaw, def na fa xët.
Cheikh Fall xar yàlla couture, ginnaaw gi dama xët, dafa daami ne ni ba may wane ginnaaw rek mu ne mu ngàdd ma, ma ne wuy. Sama jëkkër jooju Abiya Diop, lépp moom la.
Ak a baax.
Abiya Diop moo ne ma grand boubou ngay def bu tuuru, te grand boubou bi da nga koy fas. Tubaarikàlla macha allah, di ko jasneer moo fi jaar. Mu ngi noonu. Léegi dañuy ñëwaat ci Maymuna, ndax sànq takoo woon kaani.
Waaw, bu rose bi.
Dañuy ñëw ci Maymuna Jaw, remerciement, parce que nag dañ maa sponsorisé, tubaarikàlla macha allah.
Wax fa dëgg Yàlla, fii ku nekk ñaan nga Yàlla ñu sponsor. Waa, mu ngi nii, Maymuna Jaw ja bii moo nekk mbubu 400 000 bi.
Xam nga bii tissu bi c'est à la main rox.
Laa ilaha illallah, ay Mazor Njaay, Maymuna mii moom xanaa buy tànn rab yee koy tànnale laa.
Bii tissu bi à la main la, may mën a jaw, bii tissu bi à la main lañ ko def.
Waaye Maymuna Jaw a mën a jaay lu rafet ay tissu bi. Mazor, lii dama cee jooy.
Bii dafa rafet, dafa rafet trop.
Booba Tissu bu am valeur. Mbubb bi rek 400 000 ba 350 000 la koy Maymuna di kii. Mbubb boo xam ne la boo ko solee yow rek, yow kese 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 yaa koy sol, ay pièces unique lay jaay.
Démb nit ñi ko doon laajte ci moom bari na trop sax ba fu mu Woo téléphone, barke Serigne Touba.
Luy loolu? Mu ngeen, ah, lii de xanaa ngeen am sens mu génnaat Maymuna ay tissu.
Daf maa woo téléphone na ma Major yëre rox baa ngi def buzz.
Ah, mu ngi nii de, mbubb bi daal lañ kii ñu Maymuna rek ñu ne ah, nañ ko jox xaaj rek.
Suñ ko mënee partager live tamit mu ñëw, moom tamit nit ku baax la.
Waaw, bu ngeen ko mënee partager, ngeen partager ko Maymuna Jaw Chine, tubaarikàlla, macha Allah, moom bii.
Pape bi ñëw ko tamit di gërëm Papino, moom mi xam ne moo géré woon sa ñaw yi.
Papino sama waa ji, borom caajaay, kooku sama kii la. Waa léegi ana beneen bu multicolore bi?
Waaw, mi ngi noonu. Bi robe lañ la defar rek, Pape bi moo ko ñëw aussi. Bi tissu bi multicolore la aussi, tissu caviar la aussi.
Waa bii tamit tubaarikàlla tissu caviar la. Fabrique Maymuna Jaw. Maymuna Jaw la, pièce unique yi ba tey. Bii tamit moom la. Bii tamit tubaarikàlla moom la, Maymuna Jaw moo fi jaar, mooy jaay tissu yu meilleur yi. Papino moo ko ñaw. Pape Bey.
Waaw, Pape Bey, waaw.
Pape Bey ba tey moom moo sponsorisé bi, moom moo ko ñaw, tubaarikàlla sama waajooju. Pape Bey
Dëgg dañu dama bi ma ko woowee dama ne ko buñ ko ñëwee nañ ko dekkale, ñu def ñu travail dënn. Boo xoolee dënn bi dañ ci def, Pape Bey moo ko travail dënn bi noonu si biir bi.
Ah, moom moo ko travaillé noonu.
Moo ko travail, waaw, moo ko travail pour mën a décaler tissu bi, pour mën a génne valeur corset bi.
Waa. Mu ngi noonu nag, bii Maymuna Jaw moom moo fi jaar, tubaarikàlla sama waa ji. Léegi dañuy ñëw ci ajaratu Leuzema Fashion. Waa aada moo aadaang may teral. Léegi dañuy ñëw ci kii, léegi dañuy ñëw ci Leuz. Léegi nag ci Masata ak Massayer Ndaak fa la ñuy mujjee. Waa léegi La Moom laa lay wax, Masata ak Massayer Ndaak.
Kooku kenn du moom. Baye Modou Kane. Maa ngay nuyu Major, di nuyu Rox,
nuyu Aada.
Boss ziar.
Di nuyu daa bàyyi ak ñi fi nekk ak ñooñu ah.
Ngi ziar boss.
Ñu lay nuyu bu baax aada. Léegi bii nag Leuzema Fashion moo fi jaar bu Omar Leuzema, xam nga.
Leen ziar bu baax. Lesman Fassane mooy, mais balaa Lesman foo ne?
Ah.
Foo ne?
Non, man maa ngi ñëw aada, maa ngi ci yoon bi.
Yow laay xaar ci dëkk bi nii de.
Man de bu fekkee danga maa xemmem noonu bëgg maa iri. Yaa ngi dégg?
Ban heure ngay yegg si?
Waa dinaa ñëw fii guddi noonu rek, guddi guddi baax na, bu ko defee ma dénkaane xale yi.
Léegi la wuy ma Kii affaire bi ma yónnee la ko wala bu dee yow da ngay ñëw guddi, jot nga bëgg kii de, mën nga ko bàyyi ba guddi.
Waa yow guddi man dinaa ñëw sa hôtel. Fi mu toll nii feru nàkka yi ma weer nii moom laay xaar mu wow, ma wéeri ko ñëw. Feru dank yi ma weer nii ci balcon bi. Dama cee sotti cuuraay bi, xaar mu wow.
Loolu nga may préparé.
Waa ay toj xuur ak feru dank yooyu ñuy kii nii, feru dank yooyu ñuy jaay di ko kii, dama koo weer, damay xaar mu wow. Su woowee rek ma ñëw.
Te loo ma dalaloon tey?
Yow foo nekk ni yaa ngi Bremen wala?
Maa ngi nii di dugg fan waxoon dëkk bu mag ba.
Ah, yaa muy foofu, hôtel bi jël ko ba pare, lépp pare na.
Yow de xam nga ne yow amuñu problème boobu waaye.
Waa yow kay kii yël kon bàyyi ko ma toog guddi.
Yow la ñuy xaar nii instant bi.
Waaw, maa ngi yow xoolal
Mais loolu affaire boobu noonu yow après nga wax ma dama la koy kii, après nga kii ma ko wala nu muy demee.
Waaw, moom laa lay wax ni léegi da ngay bàyyi nag ba ma lëm samay, xam nga caga bu soxor nga te dof bu iñaan nga. Damaa nekk ci damay gërëm samay sponsor ñi ma habillé nii fi mu toll nii. Léegi loolu bu ma paree ci suuf après ñu lijjanti ko, du noonu?
Non, loolu moom mooy dëgg sax.
Waaw, léegi nag danga may may ma gërëm ku nekk sa gagne-pain nga am te ñii dañoo ñëw ci man.
Daa bàyyi lu mu fiy def moom borom événement yi.
Ah, kii di sama xarit, sama ami d'enfance, maa ko yëgal ni na ko toogal assisté ma nga déglu li may wax ni ba pare. Tubaarikàlla, ku ne xam na ne Juillet moom moo ko moom, dafa dërmal foire, luy problème bi?
Yee, foire daa bàyyi du ma ci wax. Daa bàyyi amul xaalis, mënut a sponsorisé.
Luy loolu?
Dabaay mi nga xam ne Elizabeth moo ko sponsorisé jox ko 50 millions.
Yow ba ma nga naan ma Elizabeth.
Yow kon gëj ngaa gis Dabaay.
Yow man ngay wax, yow Rox man ngay wax Dabaay bu ma wax loolu.
Kii fi mu toll dafa xeeñ xun nag.
Dabaay xamul fu muy taxaw.
Yow ah, yow kon gëj ngaa gis Dabaay de.
Loolu say wax la.
Sponsorisé de jox ko 50 millions.
Loolu say wax la nga naan ma 50 millions. Daa bàyyi musa def foire bu mu réussir. Foire bu mu def dafa jaay daanu, client ya daanu.
Non Non, déedéet, bul wax loolu Adamo. Kii jigéen la, bu ko découragé loo waaye arrêté sa yii yow it nag.
Waaw, kon baax na.
Waaw, non, arrêté sa yii.
Yow ni mu ko bëggee laa koy defee.
Waaw, defee ko noonu, del encouragé jigéen ñi, bu leen découragé loolu.
Léegi ba xal amoore.
Ba Adamo da nga foo, yaa gën a foo ci Man faale ma la, ñeme xoolal, ragaluma la, waxalu la saf.
Yow noppi yow.
Yow xaas ngay jaamu baa
Foire yu neexul yi, sa foire baaxul.
Ah, da bàyyi temps yi sax nag yow da bàyyi bu ko kii moom daa yëgul li xew da bàyyi waaye.
Sa foire bu bon.
dara Roqaya neel pat yow.
Yow noppil ak sa foire bu yaraax.
Sponsorisé billaay.
Dégg nga ko mu naa ma sa, dégg nga mu naa ma sa foire yi yaraax. Kii mooy baa doola
yow de xam nga ne da bàyyi mu sa
Moom jëlu sa wax ji di bëri fii.
Xamante nañ moom, xam na ni xamante nañ ci suuf lañ koy.
Waaw kay. Fii ñu nekk ñi wax wax ci kaw du ma ko def.
Day
Yëgul, damay remercier nii rek.
Fi mu toll nii.
Xoolal Adamo, xam nga
sa giir yi ñoo ko xañ jàmm. Giir yi la rangale nii, Giir yi la rangale moo ko xañ jàmm.
Yow doo ma bàyyi ma xam.
Baa doola la.
Lalal ba sax daa dugg si waat ci kii bi daa bokk.
Ah, merci beaucoup Paaw Bongaman bi mu ngi noonu. Adamo yaa may déconcentré.
Paaw bongomaan bi nag Xaaral ma ko ñaari kàddu. Paaw bongomaan bi, yow nag xam nga lan nga war a def? Yow da nga war a régler toog wala nga dee régler dem ba faaw. Yow mënoo bàyyi Rox ba pare bu ñuy attaqué Rox nga def live attaqué wax lu la loolu ngay bàyyi nag. Loolu kenn du ko ànd ak nit. Yow lalal ba sang da nga war a régler nga toog wala nga nekk dof dem naa ni sàngara, ñaar yooyu rek nga war a def.
Non Wuyu ma Adamo, arrêté waay tamit. Waa léegi Ada, xoolal, man su ma paree man dinaa la woo, bàyyi li ngay def waay.
Non, lalal sa
Kii jàpp ci rek, jàpp ci rek, dafa ñime dérangement. Yaa ngi Allemagne kay, Wally Seck dalaa invité Allemagne, toogal sa Allemagne googu, bu ma déconcentré. Damay def li may def Daay dof la xamul yeelaa daay bu ko faale, caga bu soxor la.
Dof la xamul yéelaa.
Léegi fan lañ ñamate woon sax? Kii imbécile la rek.
Jaay ma ci Mama Coro.
Waa ñu ngi woon ci ajaratu Leusement Fësën. Leusement moo jaar ci borode bii. Tubaari kàlla, sama waa ji doomu ndeyu abi ndooy moo xool borode bi gën a cher ci place bi jox ma ko. Mbaa xam nga ne sac bi tamit Leusement la.
Dafa baax.
Sac bi Leusement la de.
Est-ce que xam nga Leusement?
Waa.
Man ak moom foire de Baye lañ xamante.
Déedéet kay.
Barke Serigne Touba.
Dégg nga lii ndeysaan.
Mu àndoon ak ay ñoom turima ñoom. Jabaru taalu jum bi mooy temps yi maa ngi vidéo. Ci la ma ci lañ xamante ndeysaan booba léegi nag ci lañ jàppante ba ni ma ko doon defaree vidéo man ak mu xaabel bi lu mu am man lay woo. Ku baax la ndeysaan.
Waa.
Boo duggee ci Leusement damay xuus.
Ñëwal siifal doom nday.
Damay xuus ci Mama Coros.
Aïda.
Xale bu baax. Xale bu xam nitam, xale bu mën nitam. Bërki démb bi ma tëggee foire bii dana ma dangay sargal jigéen ñi, dama ko woo ne ko ñëwal ci foire bi, mu ne ma ni may ñëwee sax dafa ëpp, waaye damay ñëwee ak doole. Ni may ñëwee mooy xale bépp bu inscrire ci foire bi, man Leusement maa lay solal ci ouverture bi, sponsorisé ma nag, taxawu ma tubaari kàlla macha Allah. Nit ku la defal lu baax, bu ko nit ñi di wax danga koy wax. Leusement baax na, Leusement yaru na, boolewul dara ak wax te mu ngi ne pat ak organiser di liggéey. Man da baay ku ne xam na ma damaa naqari deret, man nii la ma Yàlla bindee. Du ma ànd ak n'importe qui, du ma waxal lu baax n'importe qui. Ku ko def nag dañ koy wax. Dana ma sax bul ko wax, waaye dama koy wax parce que moo ma sponsorisé plus de 100 stand, nga bëgg a solal ñëpp, daggal leen tusi. Loolu c'est pas des lool. Dama bëgg na ma ko ñëpp gërëmal, na ñëpp dagg lii waxal ma ko lu baax, parce que mu ngi ci réew mi di liggéey te deful benn bruit, te loolu dafa jafe ci xale yi. Sama zargee fi nekk sonal ñëpp.
Lu ñu xew la sonal ñëpp, fu ne ma dugg fa, fu ne ma wax fa, fu ne ma indi fa bruit. Te heureusement, tubaarikàlla, macha Allah, mu Rox mu ngi ci réew mi di jox xale yi tissu, di leen jox en gros, di leen jox détail te dara xewul. Barke yonent bi, sama baat ne poto. Jigéen nag bu nekkee sa nawle di liggéey, nga ñëw di liggéey, ñu jàppale ma ci lii. Man sama lii may def, kenn mësuma cee fekk si. C'est la première fois ma am sponsor, c'est la première fois sama nawle jigéen ñëw taxaw ne daf may daggal tissu, sponsorisé ma. Kon dama koy wax sama baat ne poto, dama bëgg nga santal ma ko, gërëmal ma ko. Ndax bu ko neexoon mënoon naa jënd stand rek daal di taxaw, mais deful loolu. Dane ma dama lay sponsorisé, gunge la, te man maa yëkkati sama téléphone woo ko pour que mu leer. Woowu ma, maa ko woo, parce que man maay liggéey, maay wut. Waaw kay, loolu laa ci bëggoon a sànni.
Waaw, yow li nga sànni nii, loolu noonu am na maanaa. Teraanga nii la, ku la defal teraanga danga koy wax. Leusement mu nekk ku baax, macha Allah. Leusement ñetti ñaw la ma ñawal. Beneen bi dafa xat, avertissement. Beneen bi daa xat, moo tax kiyul. Léegi bu doore bi am na beneen bu ma ñawaloon, benn perlage, mais dafa duggul. Bii nag moom moo fi jaar, ma di ko remercier bu baax. Tubaarikàlla, Leusement Fashion, doomu ndawi abindooy, mu ngi noonu. Léegi kaani indil beneen, indil bu verte bi. Boobu tamit moom moo fa jaar, ne ma mën nga koo lakka yàpp, wala nga raxasee ko sa kër, wala nga def ci lu la saf. Non, non, du bii, beneen bi la, borode bu verte bi.
Léegi mën nga wax ci bii le temps que mu wër photo yi.
Waa bii moom kii nii moom moo ma ko ñaw, rugi. Waa bii moom rugi la, rugi sama doom jooju la jolie. Anamu ah mu dem na.
Dafa
Man defuma Europe un an, defuma fi 2, 5 ans, defuma fi 10.
Woon boobu ba tey mu respecté ma, bëgg ma, moo ma ñawal lii nu yor poset bi.
Xale yi nee nañ bële la.
Voile la, voile la, xam xaw ma sax li xew. Waaw, bii nii laa jolee fi jaar, sama doom ji boole ko poset ak daal. Tubaarikàlla, sama doom jooju di la wax bandiraabe salminima ko foofu tukulóor bu riis bi. Xale bi ma jël, tubaarikàlla, macha Allah, te lim ma ñawal noonu la jekkee te jongama. Léegi en attendant, léegi bu fekkee gisoo ko kaani, voile la, ah loolu voile la tudd. Loolu vert garab gi la, vert garab gi la, vert garab bu dugal rose, mais garaawul bu fekkee gisoo ko. Léegi lafayaa la.
La fa yaa man pourtant teg naa lépp, looloo ma jaaxal di.
Waa léegi xoolal, indil yow grand boubou bi en attendant Télé Sénégal, sama doom ji.
Léegi kaani nay taf rek, bu mu taf rek nga wax ci moo gën a gaaw.
Waa Yow tafal rek kaani, yow tafal, boo taf rek man ma wax. En attendant tafal rek, boo taf rek ma wax.
Sañ de xam la leen nduroo équipe nationale ba am ay remplaçant.
Kaani boo taf baax na.
Bii ngay wax.
Waaw, yee masataak masayer ndaak.
Bii borom Masaalikul Jinaani la.
Borom Masalikul Jinaani, masataak masayer ndaak.
Borom Cambérène.
Baay Moodu Kan. Tubaari kàlla, mu ngi nii, bii moo nekk tubaari kàlla bleu big bii Baay Moodu Kan la.
Waaw, Baye Modou.
Moo ma ñawal xale yi. Baay Moodu moo def grand boubou bii, gis nga ci suuf da koo peinture.
Da ko peinture waa def ci ay affaire am.
Def ci ay affaire am, moo ma ñawal jarbaat yi. Bii Baay Moodu Kan la, masataak masayer ndaak, tubaari kàlla, soxor rasta. Jëlal lii, barki Serigne Touba Mbacke, yooyu grand boubou yu gos, xale yi di sànneeku. Ma ne ko yooyu grand boubou yu diig am diw niin, xale yi di sànneeku.
Yàlla baaxoo, xaw a baaxoo.
Jëlal Alaaji Luka. Non, man daal da baay ba jaxasoo na.
Man Luka laa bëgg.
Non, lii kenn mësu koo gis. Waaw, mais ki yàlla kaani Xoolal boo kii baax na.
Gis naa ko. Ñu continuer bi, après dinaa ko topp kon gis naa ko.
Waa kaa ñu continuer. Dégg nga lii, Alaaji Luka, tubaarikàlla, macha Allah, siif.
Waaw.
Gis nga booba grand bu niin am diw siif, mu ngi noonu, seen nijaaya fa jaar, Baye Moodu Kan, masataak masayar ndaak, le tailleur des tailleurs, le meilleur des meilleurs, moo jaar fii.
Borom Kolobaan, borom Masaalikul Jinaan.
Borom Kolobaan, borom Masalikul Jimaan, Baye Moodu Kan. Mbaa xam ngeen ne Baye Moodu Kan ñoo bokk benn koñ, moom moo ma yar.
Lii TikTok boole wuñu de, ñoo bokk koñ, seen kër nga woon en face école 5. Dañoo yàgg. Léegi nag comme tubaarikàlla, keppal ma bi ma siifoon noonu ci major yooyu mënu cee ñàkk. Keppal ma korite gi, mu ne ma dereeta ma yëngal, mu ne ma dereeta ma yëngal, tubaarikàlla. Ne ma Waaw, waa Pape Beye nag xam nga yooyu la bëgg.
Rek li ko Pape Beye reetaan. Naa la rek balaa nga saaga sa bopp loolu rey na.
Waaw, man mii yow kan man may caga, man dara safuma lay day da laa yee masataag ma sayer ndaag daal mooy grand boubou bi nga xam ne dama ko sol kii xoj ma fii bale ni.
Bale ni, bale ni.
Waaw, dabaay.
Yabaate ngeen nag, bàyyi leen sama góor, sama càmmiñ, grand boubou.
Non, bokku de, bokku de dabaay.
Non, bokku ci boobu keneen na ko ñëw.
Boobu munaas ko ñëwaloon, munaas bi rek Pape moo ko ñëwaloon kii nag.
Waa bii ku ko ñaw, bii nii ku ko ñaw?
Bi Baye Modou la tamit.
Kan?
Waaw, Baye Lii mooy fooram, ku ne xam na ni grand boubou mooy fooram ak
Baye Modou la.
Grand boubou bu tuuru di bale mbedd
waaw ak tim taat mooy fooram, sama waa jooju.
Waaw, mu ngi nii, waaw, mu ngi noonu, masataag ma sayer ndaak lii de moom moo fa jaar ak jarbaati, waaye dabaay lii mësta am booba grand.
Non, lii dafa rafet, lii dafa rafet, lii da ngeen a mel ne iya.
Mbaa xam nga ne dama koo dugal xoolal, Dama koo dugal sawkatu lal yi naan iya, waaye cagalaa ñu teg ci tuuti ma teg ndayu vidéo bi dëkk bi.
Mbaal ma iya laa ko tegoon barke Alxuraan.
Waaw, loolu dama ko bëgg ak a soxor soxor kele.
Ma koo dugal rek foo compte yi commencé ñëw ne iya, te xoolal dama leen a may tuuti temps bañ ne iya, ma ñëw rek dugal sama vidéo ndaa daal di xale ya siif àndaa daal di nañ dem Fuuta ñu sànni grand bu yi fee ñu sànni ma dugal nii laa ko defee benn par benn ñu reculé waat ndànk toog.
Non, dafa jekk, bleu bi dafa jekk, bleu bi dafa jekk ba pare dafa génn ak ni ngeen ko defee en famille nii laaw la cat.
La mbaa xam nga ne dañoo soting da baay.
Ah.
Luy loolu.
Nday da ngaa pare nag de, dafa mel ni da nga pare affaire bi. Ba pare say sponsor nii, say sponsor faaw nga laal ma leen, jaaxle naa trop.
Mbaa xam nga ne génnoon naa ci
Jaaxle naa.
Luy loolu seen waaye
Maîtriser nga affaire yi trop, macha Allah.
Waaye doo war a
Bi tamit moo ko ñëw rox su marinière bi.
Waaw, Baye Modou, waaw.
Waa léegi xoolal masataag ma saya ndaak marinière bi la ne ma boo xëyee lakke ko yàpp nga bàyyi benn mbagg bi wàcc nii. Léegi marinière bi Baye Modou Kan la, masataag ma sayar ndaak dane ma woon boo xëyee nii di yàq laax yi nii nga bàyyi mbagg bi nii mu wàcc nii rek marinière nii rek nga wëndeelu wala nga raxasee ko sa kër wëndeelu waale ak moom. Waaye comme damaa jóge Paris sonn jour tabaskeeg yooyu noonu ma xëy rek moom laa soloon nii rek di ko raxasee kër gi di ko aspirer, may aspirer waale sama kër nii de mu nekk rek marinière bu diig bu toog bu fet.
Ba pare man say xeetu musóor laa bëgg.
Waaw da bàyyi lii moo nekk musóor gu ñàkk jom, dangay teg rek bàyyi mu dem.
Musóoru démb xam nga ndey fëri nii lay musóoroo, ndey fëri.
Waa ndey fëri Mbuub te du moo ma yar.
Waaw, moo tax sa xeetu musóor bëgg naa ko.
ak ñoom jolee mamba mooy musóoru caga.
Waaw, musóoru baan bi dëpp nga Musóoru waaw caga.
Normalement sax benn bët bi daa waroon a fattu da bàyyi benn bët bi normalement kenn waru ko woon a gis.
Damay saw lii ya jekk nag, lii ya jekk, yaa ngi door a ñëw ci lu jekk lii moom da nga mel ni Emma Mali.
Waaye yow lësement la ba tey moo ma ko jox ne ma lakke ko yàpp.
Yee mësta am.
Lësement la de moo jaar fii.
Plus simple, plus raffiné, plus jekk, mësta am.
Lësement la de moo jaar fii.
Vert rose bii de dangaa koŋ ñëpp.
Moo fi jaar de ne ma rek lakkee ko yàpp nii vert bii.
Macha Allah,
Dafa nice.
Ak saag bi
La fa yaa cocaïne la.
Mu ngi noonu ak mu ngi noonu ak pochette bi. Lësement la mu ne ma lii boo xëyee moom ngay lakk yàpp. Mu ngi noonu
Sama waa ji tiital naa la de, est-ce que takkuñu la takk suuf kenn yëgu ko, jaaxle naa de. Am na lu xew de te xale yi xamuñu ko.
Jaaro yii nii nag ma takk moom la ma sama waatim bi jëndal 1 million 300 ci laat gise sama cadeau anniversaire, jaaro yi laa takk di. Gisoo mu ngi nii daal, mu ngi nii daal, laf cet rek tubaarikàlla rek man daal maa ngi nii, Yàlla teral ma, nit ñi bëgg ma, macha Allah di ma teral, mu ngi nii daal. En tout cas pochette bi leusement la, pochette bi leusement la.
Bu fàtte greffage bi Mamita. moo jaar foofu.
Waaw kay Léegi nag
Mamita extension ou ma Scat Urbam, je pense.
xoolal Greffage bi buuti xeer bii mamita, ñaari mamita la nag, ñaari mamita la. Perruque bi mamita, buuti xeer mamita bi nekk ex Scat Urbam tamit defar xale wesh wesh yi moom la moo fi jaar. Waaye boobu customisation bu diig non mamita mi daal tubaarikàlla boo bëggee dégg dëgg greffage bi mamita la.
Beauty hair bi Mamita bi nekk Scat Urbam, bien précisé nag, ndax Mamita yi dañoo bari. Moom mooy defaral wes wes yi, tubaarikàlla macha Allah, moo ñëw ci perruque bii. Waaye xale bu mën la rek booba customisation.
Mamita bi tey moom la, Mamita bi tey.
Mamita bi tey la, te danaan la il faut que tu m'envoies, te danaan la il faut que tu m'envoies le forme de ta tête pour que je voie. Ma ne ko ewa, le forme de ta tête. Ku mën la rek, xale baa nga ex Scat Urbam moo fi jaar. Perruque bi ñu coiffé ma, ma mel ni jinne, ma mel ni Rihanna. Lii kenn mësu koo gis. Di ko remercier tamit bu baax, macha Allah, maa ngi koy remercier. Perruque bi moom moo ci jaar, mu ngi ni mata masataak ma sayer ndaak. Ma ne ko masataak ma sayer ndaak, Baye Modou Kane.
Baye Modou mer na jëkk julli gi de kon.
Baye Modou dafa man nee naa ko lii bi nga koy naan paa bi xanaa dangaa def ñetti sum-sum ak vodka.
Di dafa rafet.
Non, lii kenn mësu koo gis, Mazor.
Kan moo la laasal affaire ab yaa xanaa?
Moo ma laase bu yeew ma ba ma dëgër naan ma Kattal ndeyam.
Voilà. Yaa ngi doog am laase bu normal.
Laase caga la ko laase. Moom moo ma daloon sama xarit boobu, kenn du moom. 7 heures la ma dal ba 2 heures du matin. Laase caga la ko laase, da koo xëcc ba mu ne nogg, mu toog nii la def. Masataak masaye ndaag moo jaar ci tunique bu noir bi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, maa ngi mel ni Kim Kardashian, ma jekk be. Yaa ngi dégg, man maa dul defaru rek, mais fii ko defaru rafet. Xale yi cekkati ko yëpp ci make-up yi rek la ñuy def. Ku def ci Make-up yi.
Rey nga ma. Ba rek dafa reer, dafa xel dafa dem ci elles sont toutes belles.
Moo yow ko defaru jekk di xale yi, yow doo ma bàyyi, man damaa xaj ci xale yi. Xale yi poudre la ñuy def de. Man nga xam ne du ma pose xef ongle sax, du ma ko pose, liggéey bi la. Waaye nee naa leen gaynde gi yeewu na, nee naa leen gaynde gi yeewu na de, dootul mayeeti yotaa. Xoolal boobu bu jëlal lii ndekete make-up daal, dégg nga lii make-up bi nag kinne la, kinne make-up bi kinne la, kinne mu nga nekk ba Paris, jeune make-up kinne. Kinne moom moo jaar ci make-up bi. Kinne benn xale la bu nekk Paris di ko dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Jeune kinne Paris, make-up bu jekk boo ko bëggee ci kinne ngay ñëw. Bu ngeen bëggee ngeen jël numéro am ngeen téye. Xale bi Paris la nekk, 0033 74 64 047, après nga defaat 47, 0033 746 40 47 47, ñaari yoon 47 fin bi. Kinne la, mu ngi nii. Lii mooy numéro kinne. Yow mi nekk Paris am xew wala nga am mariage, woowal kinne. Soo ko woowee mu maquillé la lu mel ni jàmm. Kinne fa jaar, mu ngi nii. Moom mooy def xeetu maquillage yi, moo fa jaar. Sama perruque bi Mamita dañ ko customiser woon ba mu baax, mu broché naat ko, defaraat ko ba mu gën a rafet. Maa ngi nii. Non, bii taar barke Serigne Touba Mbacké, fi mu toll nii ci yii laay dox. Léegi de leen may woowee Rox mannequinat. Sama ancien métier bi dama ko kiyaa te léegi kii laa modèle laa, ci yii laay dox. Wala njool mu ndaw maa ngi nii, Mazor, ndis mu njool mi, ndis mu njool mi.
Xam nga dafa ban kee la war.
Luy loolu daan wat bopp bi njool ca kaw.
Waaw.
Man de xam naa ne waa ji de xam naa jooy na ba dagg. Waa ji ma bàyyi temps yi. Waaye yow saddeex a ngi noonu. Yee, saddeexu bu ajaratu yaayaa savon, saddeex ajaratu ndey gis waa bi Ndey gise, kontaan naa.
Merci Ndeye Gise.
Lii nag Baye Modou Kane moo fi jaar, Masataak Masayer Ndaak moo jaar, sama waa jooju, sama grand frère bi, di la wax merci, ne la kontaan naa. Ñaw yi lépp a rafet, lépp a rafet, macha Allah. Dama ne ko jëndal ma tissu rek, loo ma defal baax na. Mu jëndal ma tissu bu cekkatiku bi, ñawal ma ko. Yaa gis mbasin bi, ñawal ma ko ak samay doom. Di ko remercier léegi. Ban moo desal?
Kaani des na Kaani sa ko dëkkër bërëm bërëm ko ma njaay xaarim kese bi.
Léegi Waaw, léegi damay ñëw ci périgu maam yi. Indi laatal ma rose bi kaani, perruque bu marron boobu. Waa ñëwal, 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 ñëwal fii. Fii tamit bleu bi, ku ne xam na ne waaw, perruque bi perruque maam la.
Waaw, perruque bi.
Perruque bi maam Ndiaye Savon fa laa ko jënde, moom moo ma ko rëkkal. Amari may këpp customisel ma ko. Waaye laa ilaha illallah, ay waay, perruque Yaaya Savon yi non, lii mësta am.
Booba qualité bu duu te nooy. Perruque bi perruque gu Yaaya Savon la. Amari Makeup moo ko customisé. Mu jekk, damaa ñëw rek dëppoo peñoo ma, defuma dara dara dara. Mu ngi noonu, sama waa ji, sama raq ji mën a jaay lu baax. Ajaratu Yaaya Savon, teint bi tam bu guloowee yow la. Ndax ku ne xam na ne jamono jii gaamu Faatu Jaw bi moom laay diwoon nii. Yaa ngi nii nga def ma ma jekk am tee sama perruque la pax. Waa bële bi nag biram ku ma njaay alma boyaasin jaal, luy problème bi Alaaji Xaadim Kase sama waa ji.
Paaw Cambérène bi.
Xaadim Waaw, tubaarikàlla, borom Cambérène 2 moo jaar Te wuyu ma, mbaa xam nga ne ñaw bi nii, mbaa xam nga ne ñaw bi sama ñawu korite la woon.
ci jooy.
Waa yow Rox, lii Xaadim ma ko ñaw.
Luy loolu normal, sama ñawu korite la woon. Fi mu toll nii sama ñawu tabaski ci moom jotaguma ko parce que dafa amoon kii.
Ah, lii jekk na lii.
Moo ñaw luy lii nii ni mu jekkee sax ëpp na. Lii kenn mësu koo gis.
Rafet na.
Ah, moom moo fa jaar de. Perruque bi nag Waa, dañoo yàgg ak moom, lu yàgg dëgg la, borom Cambérène 2.
Dañoo yàgg ak moom nag.
Luy May Njaay, May Njaay nag di joxe ay cadeau.
Njaay Moom Xaadim Kase la bëgg ci xolam.
Dëgg la, danoo yàgg. May Njaay, Abi Diop da baay baar, Xaadim Kase.
Waaw.
Loolu démb la. Baay Modou.
Loolu yàgg na de. Baye Modou Kan.
Sali Thiam.
Tubaarikàlla ca Cambérène bi moom de mer na de, naa ko mu toog di wax ay bal.
Madame commissaire waa Sali mi ngi doon wax ay kilo de, am na ku mu jotee.
Ku neex, ku neex la, am na ku mu joteel, wax na maam yaak ñëpp la génne, ku neex a ngoog.
Mais Rox, sama exclusivité bi fii laa ko bëgg a joxee de, parce que damaa bëgg a dem di sangu, jóg sangu julli.
Neex. Waa, léegi xaaral ma daaneel ci bële bi, yow nga siif exclusivité bi, dëkk bi yëngu, sama xarit bi. Léegi perruque bi ni ma dëppoo nii, xam ngeen kan la? Su kay na fàlli lu Jóob Parme, su kay faal men rakk wàllin war nga koo xam dabaay su kay.
Kooku dafa bokk ci man. Kooku
Mu ngi dëpp Italie, Parme. Mbaa xam nga ne mu ngi Parme di ko dëpp.
Perruque foofu lay jógee di ma fekk si fii Ndakaaru, barke yonent, su ma ñëwee ci moom rek mu xam ne ñëw naa ci moom, doxalal.
Su kay na fàllilu Jóob borom Parme, perruque bi ci moom la jóge, sama mag jooju nga xamante ne maa ngi moom ca Pikine gu njëkk ga. Perruque bi ma ko joxee ak a yàgg, ca avant ca décembre ba la woon. Parce que sëñ Touba ne ma sama rakk ji dëppool nga felaale. Mu ngi nii moo fi jaar lii Xaadim Kase. Léegi ajaratu dabaay baar.
Waaw Rox, bala ngay tëj. Dafa am ñoo xam ne dañuy joxoon tissu comme ñaw yi, dafa am ñoo xam ne seen ñaw jotu la. Ba ñu yaakaar ne ko bañ a sol.
Waaw, ku mel ni Ñanga Fashion.
Ku ci mel ne Ñanga Fashion jox na la tissu bu seer, ñu ñaw ko lu rafet a rafet.
Nee ko mu nga pari ñu may yokkalaat.
Waaw, mais mi ngi pari ñu koy yokk, ci mel ne ajaratu Tutu Asu.
Ajaratu Tutu Asu sama waa ji, wax nga dëgg.
Moom tamit jox na Pape mu ñaw lu rafet, mais jotu la.
Waaw, Tutu Asu ñawal na ma.
Ñawal xale yi.
Ñawalaale samay doom, ñawal xale yi fi mu toll ñaw yi
Maam Cheikh moo ñawal say doom, maam Cheikh Jong.
Maam Cheikh moo ñawal sama doom Tutu Asu. Major, mbaa xam nga ne Tutu, mbaa xam ngeen ne ñaw yi fi mu toll nii am na yu am na cinq yoo xamante ne duggagul sama yaram. Mbaa xam ngeen ne ñaw yi dafa des cinq. Am na cinq yoo xam ne duggagul sama yaram.
Jotuñu la.
Léegi nag Tutu Asu bosam bi ndeysaan cata ci dugg, mbaa xam nga ne Tutu bii mooy ñetti tabaski, xaw ma ñeent, chaque tabaski damay ñawal.
Mais jël ko ci màggal gi, nga sol ko ci màggal gi.
Waaw, ñu ngi koy yokk.
Non, da bàyyi, damay bañ ñu naan desitu ñaw yi la kii ci no def ci ko.
Non, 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 nday daba risque ba pare.
Yow kii Noonu ba màggal yow kii, non, bu Tutu Asu màggal gi day ñëw ak xale, mais kii noonu rek affaire la.
On rek, on rek, on on.
Mën naa koo sol sax àjjuma, luy loolu léegi lëfal gi daa yéeg.
Dëgg la, ba pare.
Laay laay la la.
Sëy bu bees mën na lu ne.
Sama yaram bu tàngee àjjuma bii laa koy sol ak samay doom yàggaayu.
Sëy bu bees mën na lu ne.
Fi mu toll rek rok su niveau, rok su niveau, bu sama yaram tàngee àjjuma laa koy sol. Léegi nag
Sëy bi doo ci wax de, sëy bi doo ci wax de, yaa ngi ne
ku neex laa yéegal nii. Ku neex.
Maaleykum salaam.
Ku neex laa yéegal surtout tàngooni juróom
Waa bàjjen, heure ménage soo bàjjen, madame Dieng. Heure ménage.
Gën a neex.
Bu pet rey na nit ñi.
Dégg naa daa dem tàllaay fam naan madame Dieng di ma naan am na jëkkër dañ koo takk ak non, kii du nitu dara. Naa mu xam ne.
Waa bàjjen, dama jox sama ndewenal.
Wa ah, yow bëggal rek loo bëgg ndawanal.
Bàjjen, sama tànk bi damaa la fañaat, maa ngi nii toog. Dañ koo
Xanaa rab yi ñëwaat démb, yow rab yi dina ñëw parce que fan yii rek woo.
Laajal kaani tëmbal, laajal kaani tëmbal, wóor na Yàlla démb ba tey ay bekk laa yor. Laajal kaani tëmbal woon naa ko.
Di nga yor Parce que yow rab yi guddi gi dañ la daan wax nga nelaw, te léegi guddi gi fu ne ngay curux curux yi, guddi gi yow da nga daan nelaw, yow xam nga ne guddi gi booy jóg nii rab yi dañuy ñëw.
Bàjjen, ba pare sama garabu dafa jeex, doo ma jox ma jënd garab.
Kaay.
Kaay ne noonu la mënee gis ci TikTok lu ñëwagul ak koo mën a gis nag.
Doomaraam kii ma xam ko bu baax.
Lu mu la wax ci TikTok bi day jékki-jékki ne waxoon naa ko.
Ah, daa fees dell nag Allah ji mu caamay maamam
day gis de, day gis bu baax
la wax fayee ko bor. Man mii damay day yëkk saare yeewu na ma saraxal, waaye rab bi dafa bon. Def temps yi rab bi jubluwuma, bu la rab bi jubloo dëgg day yeewu ne la génne lii ak lii ak lii. Noonu lay def, mais bu ko ci kiyut mooy loolu. Léegi Dabaye nee nga da nga am benn exclusivité ajaratu Dabaye Popet. Dabaye nag jàppal na ci Ñëwal exclusivité.
Xaar ñu yónnee ma sa kii bi. Dabaye, xaar ñu yónnee ma sa affiche bi ma taf ko.
Waaw
Dabaye Cissé, yónnee ma ko s'il te plaît.
Bii nag Diva Couture moom moo ko ñaw de. Bii nii Diva Couture moom moo ko ñaw.
Waaw, kooku Mama Thiam la. Mama Thiam mi ngi Nord Foire.
Yaa ngi wax ak kuris laay lay la laa.
Kooku sama xarit ku mën a fay publicité.
Yaa ngi wax ak ku mën a ñaw, lu ma sol moo ko ñaw. Barke yonent.
Diva Couture a fi jaar de.
Diva mën a ñaw ba pare boolewul dara ak wax.
moo ñaw lii na ma
Liggéey naa ak moom.
yaay Leusement fashion bu baax.
Ngi noonu.
Gën riis.
Liggéey naa ak moom seen kër Ouest Foire, mu nekk nit ku baax.
Moo ko ñaw de, ñaw bu rafet la ko ñaw, lii kenn mësu ko.
Boo duggee sama TikTok, lu ma sol moo ko ñaw, lu ma sol moo ko ñaw. Barke yonent bi.
Waaw, da ngeen a yàgg nag te da ngeen a jege télé bi. Télé bi ngay télé bi leen séparé da baax, da ngay jege télé Nord Foire ba dugg sa kër.
Billaahi, lu mu xewle maa man lay woo jox ma lépp.
Ndeysaan.
Barke
ah mën nga de lu rafet.
Waaye Alaaji Rox, Alaaji Rox, fi ma jëm ak yow dina neex de.
Alaaji Dabaay, ñëwal exclusivité bi, ñëwal.
Alaaji Rox, la ma la waxoon rek laay dëggal.
Waaw.
Ndax nit ku nekk am nga àndi daaw, am àndi ren, am àndi daawaati jéeg.
Dëgg la.
Waaye nag damaa jóg ren pour sargal samay àndi daaw. Ndax foire bii ma tëgg, dama koo yàgg tëgg, tubaarikàlla macha Allah, sama
Ay Rox, maa ngi ñëw, xaaral daa am lu may.
Yaa ngi ñëw, waa.
Alaaji Rox, ma fas yéene laa sargal nag ci digg pénc mi. Tubaarikàlla macha Allah, sama xaala kii na sama waaji borom Pikin, mën a Rox social, Rox mu baax mi mën a wax lu baax. Nee naa réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am. Te keroog ba ñu waxtaanee, tubaarikàlla macha Allah, yaakaar naa ne rafet na.
Dëgg la.
Te nag lu yàgg dëgg la. Te bu may sargal xale yi ci dëkk bi di def lu baax, yaakaar naa ne war naa la cee mën a boole nag, Ndey Daba. Ndax ba ñuy ànd di wër ci xumbal yi di fecc boobu TikTok xamuñu sax ni dinañ ñu xam. Barke yonent.
Déedéet, déedéet.
Kon su may sargal jigéen, war naa mën a taf sa photo ne Alaaji Rox mii laa ko sargale sama waaj.
Ah, timbi yéen a ko déggandoo de, waaw.
Bu ma sargalee xale yi tutu asu mii, dama koy sargal. Waaw, xale yi liggéeykat yëpp dañ pare.
Borom caajaay ku baax.
Bu ma sargalee sukkay na Fàllilu Jóob moomu nga tudd léegi.
Lee sama mag ji borom Pikin.
Kooku dama koy sargal parce que dañoo jógandoo, yéegandoo, daanoondoo.
Dëgg la.
Di jomaay di wax, di dóorandoo, di daanoondoo, di tëllëxeendoo.
Dëgg la, di bërëngoonoo nii.
Di bërëngoondoo. Kon ñooñu man démb laa indiwaat tey.
Ñii li nga indi ni tubaarikàlla, indi nga lu riis.
Damaa bëgg nag ngeen xaar ma boole ci tamit Alaaji Biisub Jagana. Tubaarikàlla, borom confrontation.
Sama wujju tubaarikàlla Séeri Cerno Njaay.
Xam nga ni foofu du yomb.
Yii du yomb, yow sama wujju nga pëgg kiyee noonu Séeri Cerno. Non, def nga lu rafet.
Cerno Njaay nekk sama xarit plus de 20 ans.
Ndeysaan.
Ma di leen ñaanal seen diggante boobu, Yàlla bu ci kenn xaj.
Yii billaahi.
Ndax Cerno da sama xarit, barke yonent bi. Ab mise à part bi, Cerno sama nit la, dañoo yàgg.
Nda mbaa xam nga ne Cerno xar la ma jëndal, xar mu rëy la ma jënd ci tabaski gi.
Yooyu lay def ak yeneen yooyu lay def, kooku financier la. Kooku
xar moo xamante ne man Cernooy sama xarit. Mère Jagana Daba yaa ngi feeñ, puusal.
Ah, fu may feeñee nii?
Ah, mu ngi noonu.
Man de.
Mère Jagana moom dayoo ma ko dara.
Mère Jagana nag, mère Jagana nag faa ñu sargal ko nag kii Rox, ndax fi mu toll nii réew mi lu mu dugalul loxoom du baaxut. Tubaarikàlla. Ah, faa ñu sargal ko biisu Jagana bu baax mi.
Waaw, def nga lu rafet.
Waaw, bu ma jógee foofu, Suwaadu Jàllo sama copine d'enfance mu ngi ci biir sargal bi, xam nga Suwaadu. Kon xam nga ni Suwaadu mel ni borom petite tête yi dina la sàjjal sax ci petite tête yu baax yi muy def.
démb laa mu baax mi.
Ma pare
Laay baadu moo nekk yi ngay teg temps yi.
Yi may teg moo koy defar yu baax yi, tubaari kàlla. Sama waa jooju. Dama bëgg nag say sa waa tim nañ takku ba dëgër te xam ne ci yow laa jëm si.
Ah, mu ngi noonu, jeex na. Ah, yow de xam nga ne boo ñëwee ci man ñëw tubaarikàlla ci sëtu jéeri joon ndeela bi, ñëw nga ci ku am personnalité, ci ku riis. Yow xam nga ne loolu bu dul loo sa foire bi ñun suñu yëf la. Waaw, foire bi ñun
loolu yàgg nga ko wax.
Ñun suñu yëf la, incha Allah. Ñun dañ la ciy gunge ba ngay pare, bay wekki baasi, bay tàggatoo, ñu doog na la au revoir.
Di gërëm nag sa xale yu baax yi nga xam ne daaw ba ren. Daaw ba ñu nekkulee ci bon terme sax, xale yi dañ doon ñëw di tapoter, da nga naan leen dem leen tapoter leen ko.
Waaw.
Daggal leen ko ay vidéo. Muy Traoré, Télé Sénégal, Cosaan, Princesse Dieye, ñoom ñëpp, Caatu Rox, ñoom ñëpp. Ba tey nii bañ ma jàppee ba tey bàyyiwuñu ma, barke yonent bi.
Déedéet.
Moo tax faaw ma wax seen xeetu baax baax fii ñoom ñëpp. Di leen gërëm bu baax, parce que nag man awma tim, Yàlla dogal na lool. Man am xale, man am maire bu kabasalaa rek buy dox. Awma benn tim, maa ngi nii daal.
Bul wax loolu nag, am nga tim nag, yàgg nga nag, yow yaay borom sinap bi.
Non, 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 maanaam awma tim mooy maanaam TikTok bi, xam nga man kiiwuma fi, réservé wu ma fi loolu, affaire yooyu daal, comprendre nga. Xale yi yow say yos ñoo may jàppale te ñoo ma doon jàppale daaw, kon faaw ma gërëm leen.
Waaw, yow dañ lay jàppale parce que jàmbaar nga te liggéeykat nga. Te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñun lépp tam lu mënti ami tamit ci àdduna, ñun duñ yàq maanaam koo xamante ne kuy liggéey la, kuy daan dooleem. Yow da nga nekk ci TikTok bi, nekk femme brave, nga yàgg am jom, yàgg nekk nit koo xamante ne ba nga bopp ba tey musoo toog. Yow tubaarikàlla, même bi ngay gën a nekk xale tamit yëpp yaa nga ca njaayum tubay yaag daa yow loo romb fi ndayam mu daanu.
Bu xale di baal, bu xale di baal ma dugg casino di leen jaay ay robe. Dama yàgg vulgaire.
Bu neex, bu xale yi di baal nga ñëw di leen jaay ay robe. Mu ngi noonu kon. Waaw, ak jiin nga nekk ñafekat. Kon yow dañ lay jàppale sa yëf lii, duñ ci mbubbu caaya lañ ca ak kilot, dañ ciy jàpp ba mu neex, parce que nag wax dëgg Yàlla defoo dara nag lu dul ci réew mi, lu dul liggéey. Liggéey nga woote, te képp ku nekk femme battante xanaa nag war ngaa bëgg sa moroomu jigéen buy liggéey di daan dooleem, suñu yëf la. Waaw, yow t'inquiète, dinañ la ci gunge incha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Léegi bu laaj bi jeexee naa la jël ci suuf après ñu wax.
Waaw, amul problème. Dinañ
déggante. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci beaucoup ci live bi nga yéegal. Jërëjëf ci
Waaw, yow ñoo far. Waaw, merci beaucoup. Mu ngi noonu, mu nekk ajaratu Dabaay Baar, macha Allah, moo nekk foiram bi. Di remercier nag ñëpp, di leen wax ne leen ku lim juum vraiment. Léegi nag photom bi dama bëgg mu viral, dama bëgg ngeen noppal ma nii tuuti, ngeen déposé ma, ngeen jël photo yëpp ngeen def ko profil, bu ngeen di live ngeen koy affiché. Foire bi daal damaa bëgg mu saf sàpp ci TikTok bi vraiment, parce que elle le mérite. Te ku ne xam na ne nag nee nañ nag day sargal saxaw soxor musóor, te xam nga ne loolu man sama yëf la. Kon nag mu ngi noonu, te ku ne xam na ne foire yëfam la, du noonu. Kon nag di leen remercier yéen ñëpp, di leen wax defe naa ne sponsor yi fàttewu ma kenn, di leen gërëm yéen ñëpp ñi ma sponsorisé ñëpp, macha Allah. Di ko gërëm Baye Modou kan masataak ma sayer ndaak sama mag jooju nga xam ne maa ngi yow ca Pikine gu njëkk ga la. Kontaan naa, sama xol sedd na, nga ñawal ma lu rafet, ma jekk be mu ngi noonu. Leusement Fashion duma ko fàtte, sama waa ji, accessoire yeeg yére yu valeur yeeg lépp Leusement. May mun a jaw borom tissu yu meilleur yi, tissu yu jekk yeeg lépp, mun naa sama waa ji moom tam ci sponsor yi, kenn du moom ci mim réew. Tutu assu sama mag ji, sama rakk jooju tubaarikàlla macha Allah, sama rakk jooju sax yow ko moom picolet nga, moom ñawal na ma ak samay doom, mais ñëw bi instant bi dafa xam maa ngi ñëw ubbi ko pour ñu yokkalaat ma ko, ma sàjj ko, parce que yow yàgg ngaa ñëw ci man. Perruque Maam Ndiaye Savon tamit tubaarikàlla, yaayaa li ma rëkkal mamita buuti xeer borom Scat Urbam, mamita bitey moo jaar ci perruque bi macha Allah, mu nekk xale bu baax, mën customisé bu mën daal. Kontaan naa, ku lim daal da ngay juum ñëpp. Cheikh Fall xar Yàlla kuti di gërëm nag koo xam ne Abi Diop, parce que keroog bi ma demee France, man ku ne xam na ne bi may dem shooting yëkkatiw ma. Bi may dem France Paris bi, yéen xam ngeen ne couple Jaara Thiès ñoom ñoo ma invité woon. Couple Jaara Thiès ñoom ñoo ma invité woon, muy Alioune Diagne sama frère boobu. Xam nga yàgg naa leen wax le 23 damay dem Paris. Déjà li ñuy wax naan lu la bett mën la, man yére yi sax Paris la ma fekk boog li gën a dee, parce que bu doon dama koo préparé dinaa jël samay valise taqe ko fi yóbbu, mais daf ma bett, lu la bett mën la. Man bi may dem Paris, couple Jaara Thiès ñoo ma yóbbu woon. Alioune vernissage bi mu fa amoon, looloo ma yóbbu woon Paris. Ma dem far yére yi ñi ma ñawal woo ma ne ma ñaw yi pare na, jox nañ ko GP yu jëm Paris, ma ne naa toog xaaraale ko. Lii moo indi Abi Diop.
Abi Diop sama xarit boobu. Abi Diop, bu la neexoon ma ñëw Paris nga di ma daw wala nga di ma làqatu wala nga. Abi Diop 7 heures la ma commencé woo ne ma fils foo nekk. 7 heures la jóge këram ak doomam. Abi Diop moo ma dar, ñoo ànd Touré Eiffel, ànd dem defi shopping ba 2 ba 1 heure du matin, demaat ci hôtel ba ba 1 heure ba ma shooting ba pare, di ma taqal, di ma dindil, mënuma koo fay, aw ma fayam. Sama xarit boobu nga xam ne démb la tey doog a ñëw. Mënoon naa ñëw Paris ndax fii léegi ku ne xam na ne nit ñi dañuy changé. Man ku ne xam na ne fu ma dem kenn du ma wàcceel mat laa. Fu ma tëdd sama xaalis sama fa tëral. Sama hôtel bu nooy laa laal, Novotel Esplanade. Guddi goo fa tëdd rek 250 euros la xawma 300 euros. Moom laa ràcc ak samay doom, sama suite bu ne muut. Mais li nga def dafa rëy ci man. Danga maa woo ne ma kaay, man Paris xaw ma fa dara. Maane Ñas kenn du moom, sama xarit boobu Maane Ñas, sama GP bi, parce que moom moo ma booleeg maquillé bi. Maane mu nekk nit ku baax. Maane Ñas, di la gërëm, di la sant, sama xarit boobu nga xam ne démb tey doog a ñëw, nga baax ba bëgg a dee. Moo ma wutal maquilleuse. Ñoom ñëpp ñu dar ma. Maane bàyyi lépp lu mu doon def toog ak Abiya Diop. Kenn du yéen. Di leen gërëm, di leen sant, ndax mënoon naa ñëw Paris kat ngeen def ay yëf, waaye defoo leen ko. Macha Allah, kontaan ci yéen. Ki ne tamit may ko.
Baal ma.
Ah.
Ku la doon defal la shooting ku nekk Paris.
Waaw.
Te mu defal la shooting.
Taar Kii sama xarit ba Taar Vision, te du noonu la tudd. Waaw, ki ma defal shooting Taar Vision la tudd. Moom moo ma defal shooting bi. Abi Diop moom moo lijjanti ñëpp. Abi Diop moo ko indi, mooy photographe bi. Abi Diop moo ne ma fii doo fi jóge, ne ma yëre fi nga koy solee. Ma ne ko doo bàyyi ma dem ba am. Mu ne ma déedéet, doo bouger pa. Mu ne ma fii lépp la am. Maana ñes boole ma ak maquilleuse loo xam ne xaaruma ko woon sax, ñu taf tafee ma, sëqat sëqatoo ma, defaral ma ba mu baax.
Taar Vision.
Kon man Taar Vision, Taar Vision, tubaarikàlla, sama xarit bi moom moo def shooting bi, di ko gërëm tam, di ko sant. Man daal sponsor yi bari nañ. La Jolie, luy loolu, La Jolie, La Jolie gërëm naa ko depuis sànq. La Jolie gërëm naa ko depuis sànq, moom moo ma ñawal borode bu rafet boobu, boole kook ay dàll ak saak. Macha Allah. Queen tam kenn du moom. Queen a ngi noonu. Queen tamit moo ma rëkkal keroog yu weex yooyu may sol noonu di sànneeku. En tout cas daal maa ngi remercier ñëpp, di gërëm tamit sama page yi, sama raq yi nga xamante ne macha Allah ci TikTok bii ngeen nekk. Fayuma seen connexion, demaluma leen fenn, te attaaya sax moo ko tegee ngeen dagg ko dugal ko. Da ngeen di yeewu 2 heures du matin di dagg di ma dugal. Kenn du yéen, parce que yéen nekkoo leen fi rek di dagg ay nonsense di dugal. Yéen lu baax ngeen di dugal. Ku lim juum, yéen ñëpp, page yëpp, boo limee mën nga fàtte kii ak kii. Yéen ñi nga xam ne ay daggkatu lu baax ngeen, boroom ciseau or yi, kenn du yéen. Man defe naa ne man li ma am man ci TikTok bi fii kenn amu ko. Man li ma am ci TikTok bi kenn amu ko ci TikTok bi. Man maay boroom TikTok bi, man maay boroom télécommande bi. Waa Mama naa France, kooku mère bu neex la rek. Moom grand boubou la bëgg. Mama naa France, jox naa la grand boubou la bi. Dina am ku ma la ko joxal France. Naa am waa Mama naa Paris, ma jox ko. Xam nga moom dafa bëgg grand boubou bu tuur. Mu ngi noonu. Après la pluie c'est le beau temps. Man xam nga ne aw ma problème, damay ambiance. Gis naa la nag li nga def démb, loolu ku soxor du ko def. Waaw, mu ngi noonu. Yow moom lépp la ñuy wax, am nga xët-xët, am nga nii, mais xol bu rafet nga yor, waaye da nga xaw a yor jikkoy. Mu ngi noonu, maa ngi dañoo xaw a yor yem jikko, jikkoy caga ak jikkoy saay-saay. Merci beaucoup. Naa ko jox bu bële bi mu diree ko. Xam nga dafa bëgg musóor gu rëy, grand boubou buy tuuru. Bëgg mère bëgg fàllu sama yaay ji. Kontaan naa di remercier ñëpp. Defe naa ne fàttew ma kenn de. Ah non, sponsor yi nee nañ ma rox su loo sol doo ko solaat. Waaw, fi mu toll léegi dama bokk ci game bi, lu ma sol duma ko solaat. Est-ce que yaa ngi dégg Télé Sénégal, sama waa ji? Léegi nag ñiy wax naan dañ koo may ak dañ koo kii, yéen fexe leen yéen tam ñu may leen. Du noonu. Man léegi nekkatuma n'importe qui. Fii ku baax la ñuy solal ak yaram bu baax ak kuñ. Kon lii rek wane ne kon man ak yéen nekkuñu benn, parce que yéen kenn ñëwul ci yéen. Kon man bokkuma ak yéen niveau, level bi du benn. Man moo tax ñu yëkkati di ma jox, yëkkati ñu di ma jox pour yërëm ma de. Dañoo xam ne buñ ma joxee seen produit, man kenn songu ma perte.
Man ku ma sol sax sab di benn di kii balaa ngoon xale yi song la. Kon nag teel a nangu day yombali dóor. Ku nekk da Yàlla dafa am lu mu def ci yow. Ñii dañoo am ay étoile lampe projecteur, ñii am ay lampe pétrole. Ñii am na ñoo xam seen étoile étoile lampe pétrole la. Man nag seen étoile bu nekkee lampe pétrole nii, bu batterie bi jeexee, bu pétrole bi jeexee mu fay, man mënuma ci dara. Kon suul ker du ko teree feeñ, teel a nangu day yombali dóor. Man nekkatuma ci dara. Xulootuma, xeexatuma, nekkuma ci zéro détail. Ci li ma nekk nii daal, ci lii laa nekk. Waa Alaaji Mazor Ndiaye.
Rox, sa waa team bi dama gis dem ñuy def lu nice di commentaire, moo tax ma ne xaaral ma yëg jàllale ko.
Waaw.
Dior Dieye, xale yi ñu ngi koy gërëm parce que tamit nit ku baax la. Nit boo defee lu baax dañ koy wax. Parce que bu yëg ci live seedal sa wax si sañ-sañ yu rafet. Xam nga nit, ku nekk sa bés nga am, ku la ci seedal lu rafet rek, foo jaar nga wax ko lu rafet, parce que lu rafet dafa rafet ci àdduna la.
Dëgg la.
Dior Dieye, team Rox bi yëpp ñu ngi lay gërëm, nee na ñëw da nga baax, sa xol dafa rafet. Merci beaucoup. Yow tamit nit ku baax nga, parce que ku gis lu rafet, ku apprécier, ku dul apprécier rek doo nit.
Mu def de moom ku soxor ak Fat Bintou Lo Séeri Mor Ñaa.
Voilà, ku dul apprécier doo nit. Voilà.
Waaw, tànn na fi kan sama yaa ji luy loolu.
Voilà, ñoom ñëpp, voilà.
Ah waaw, ak Fat Bintou Lo maa ngi koy gërëm di ko sant.
Merci beaucoup, Dior.
Séeri tonton Mor, jeeg bi ci Maroc, nekk ci tubaarikàlla appartement 200 mètres carrés. Mu ngi noonu lan di ko Karim, kooku moom laa njëkk a wax, kooku sama raq la. Di ko moo ma jox jasineer bu bula bi, sama raq jooju. Di ko maa ngi ko kooku wuyu ma di ko 3 at ci ren, chaque année moo may xottil xotti samay doom. Chaque année day yëkkati basin jox ma. Loolu moom chaque tabaski benee passé korité la ko defoon. Ñoom ñëpp ak Danemark yëpp ak mère Fatou seetkat bi, surtout sangoone biram jigéen, kooku sama deret la. Ñoom tataare maa dégg naa ñu may duulal naan dama am jëkkër, ñoom kenn du ñoom. Vraiment kontaan naa di remercier ñëpp. Kan Poupette surtout sangoone léegi la fi jóge, di gërëm ñëpp. Léegi nag defe naa ne waa ak rebelle ñëpp, Fatima ñëpp, defe naa ne ñëpp mat nañ, xanaa kenn du mer. Defe naa li ma ñi ma waroon a gërëm léegi nag gërëm nañ ba pare. Léegi nag dañuy tourner la page, léegi dañuy tourner la page parce que nag duñ fi nekkati di kii, wax nañ li ñu war a wax yépp. Lawbe Maam Ndiaye Savon, lawbe Sànna Banna bi, surtout sëñ Modou Gala Sow bi nga xam ne moo leen tàqaleeg jaay mbaam, lawbe bu riis bi. Mina, loo bëgg a dégg? Mina suñu lawbe boobu, lawbe Maam Ndiaye Savon. Mina moom dafa baax, bari valeur. Nee naa la xuuge xuugee mbokkam, ay nitu banlieue lañ ak le vrai traversine bi, ah le vrai travelo bi ku neex. Ah princesse, ñëwal balaa maa fay live bi. Rox la reine de toutes les. Ah kon daal kontaan ngeen, kontaan ngeen.
Kontaan nañ trop. Tu as été trop belle, surtout bleu bi. Man moom bleu bi dama ci jooy fin bi.
Ma mu ngi noonu. Man bu ngeen kontaanee rek kontaan naa. Ma di leen wax ne leen lii man sama manin la woon. Man bi may nekk Pikine, ñëpp xam nañ ne man journal bu du journalu jinne génn naa fa ci shooting. Mais nag duñu ay ngaaka, Pikine lañ dëkk, xam nañ lu rafet, mais temps bi moo ñu ko dul may ak jot. Temps bi moom moo ñu ko dul may ak jot. Mais fii tailleur yëpp bi ñuy jóg, ñun ak ñoom ñoo àndandoo jóg. Tailleur yu bari jàpp nañ ñun ci seen combat ba tey ñu egsi fi ñu egsi. Tukki nag moo garaaw, da ngay tukki am njaboot yu bari dootoo ko tal, da ngay dem ba dootoo nekkati ci si benn programme. Mais nag yii baax na ci tuuti, parce que nag àdduna yàggul te Yàllaa ko moom, te kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Te fii tey ku toog ba nit ñi di la teral, da ngay sant Yàlla. Kon man damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Lii dama naan liggéeyu ndey la, parce que fii ku sa ndey liggéey yow la ñuy jël di la teral. Bu la sa ndey liggéeyalee mooy waral nit ñi di la teral, loolooy waral doo sonn, doo jaaxle, doo torox. Li nga ñàkkoon lépp ci sa ndey wala li nga mësoon a sonn ci sa àdduna, Yàlla da koy jël jaarale ko ci ñeneen muy ñëw ci yow. Kon man damay sant Yàlla, sant yonent bi, te xam ne lii ma am nii man xeebu ma ko benn yoon. Te dara nit du tax ma nekk fi di rëy rëylu, nit du ma découragé loo, parce que ñi zalu yépp tey ñoom buñ sañoon dinañ am lu mel nii. Comprendre nga? Maa toog nag ba xool sama bopp, ba seppiwaat sama bopp, ba xam ne duma ñoom te ñoom duñu man, ma isolé. Ku taf nag dangay taf wax ba dagg.
Boo paree da ngay naan ndox puus. Mayatuma kenn équilibre parce que tabaski gi rek wane na la ko. Tabaski gi wane na fii ay xasita fi nekk di xas. Parce que dañu lay xas di la critiquer te ñoom doo gis seen dara. Kon nag di wax rek tubaarikàlla alhamdulilah. Waa Mouhamed a ngi noonu yéeg na ak Queen. Di leen nuyu.
Rox, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waa Mouhamed a ngi noonu, sama raq ji, maa ngi lay nuyu, géwélu VIP.
Di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Waaw, sama waa ji.
Ndax yaakaar naa ni sénégalais yi ñëpp seen xol sedd na ci sañse yi. Sañse nag bàkk la, yaram a koy dégg, te macha Allah sa yaram dafa dégg sañse. Ndax liñ la solal nii, am na ñoo xam ne buñ leen ko solaloon machine wala lay doon ci ñoom.
Ku ne yee, fàtte naa sama yaay ji. Sama yaay ji damaa rëkkal bubu naar buy jar 1 million. Ajaratu Amina Poté. Séeri Malick Naar. Mbubbu naar buy jar 1 million la ma rëkkal. GP bi da koo yéex a indi, mu ngi Sénégal.
Kooku Serigne Saliou rek la bëgg, Amina Poté.
Nda yee, taalibe Serigne Saliou bi, ajaratu Amina Poté, sama yaay ji.
Borom njurul, Borom xabbaan, borom lagan, borom ngéejaan, borom umul xuraa, borom daaroy ñaaro.
mbubbu naar yooyu. Dégg nga lii.
Kooku sëriñam moo seexal Seex Béthio Thioune, seexal sëñ Góora Tine, borom Mbàkke Bawal.
Eh.
Sëriñam moo ni woon nan ma jox ndaw ñi ma def la sëñ Bamba defoon ca mag ña.
Dégg nga lii.
Kooku Sëriñ Saliou rek la bëgg. Waaye nag dangaa sañse loo xam ne macha Allah moom la réew mi yëpp di coow.
Dégg nga lii.
Macha Allah, nga sañse loo xam ne heure boo génnee ñu ni bii xanaa bii moom xanaa moom lañ koy muuree mu sëy mu lekk laax, ñu leen noo sëy wut.
Dégg nga.
Sëy sëtu xale bu xew la rek ñu koy solal muy sotti.
Vraiment.
Te nag dangaa wax sànq lu am solo. Gis nga boo liggéey, soo liggéeyalee sa ndey, Yàlla bu la ciy fay nii la la koy fayee, maanaam ay nit ñooy jóge ci àll ba di la sañseel, di la jox, te lan lay jox lépp mënal nga ko sa bopp, waaye Yàlla moo lay fay la nga daan def ci sa ndey.
Dëgg la. Billaay.
Kon ñu ngi lay ñaan Yàlla defal la jàmm. Yow sénégalais yëpp la bëgg. Yow kuy nit ku baax rek bëgg na la. Da ngay gis maire yoo xam ne boo taalee sa live dañuy toog nii ndeysaan taal ko, paa yi taal ko di reetaan di soulager.
Sama maire yi, am naa ci ay maire yu bari dañ maa bëgg. Fan yi taaluma, maire yi dañ may woo, waa sama doom Rox foo ne namm nañ la, ma ne leen yaay damay noppalu. Dinaa siif barki Seydina mu xam moo tax nag léegi amatuma droit def erreur. Man dañ may seetaan de.
Non, déedéet. Xam nga njuumte ak nekk sa jeunesse wala nekk ci live bi napp ñëpp ba toog, loolu mënut a ñàkk.
De waa dëgg la.
Su ne napp nga ñëpp ba toog. Kenn seetaanatul kenn ku dul yow. Beneen bis rek mooy Dabaay def na lu rafet.
Waaw, Dabaay baar sama.
Dabaay def na lu rafet.
Bilaay.
Foiram boobu di commencé le 2 juillet, le 3, le 4, le 5.
Waaw.
Waaye mu jël macha Allah lépp ne nag ara ajaratu rok su soxor musóor moom laa def marraine d'honneur.
Bilaay.
Yow xam nga ne yow fu la defee marraine rek daanaka kàddu gi yëpp maa ko yor.
Dëgg la.
Waaw, loolu Waaw, loolu moo tax yow fu la tudd rek damay sawar.
yow laa fay yabal sax. Dégg nga lii.
Waaw, di ko wax nag bu bëggee foire bi neex nag bu mu fa woo benn paa. Xale yi ñoo xew.
Yaa ngi tànnaas paa yi nag de. Eh, keroog wuyu ma. Maa xam nga ne keroog wuyu ma, ma jaarale waale fa. Yow saytaane boobu yéegoon di ma jaxaseeg Modou Mbaye.
Waaw.
Damaa bëgg nga arrêté. Ñun Modou Mbaye, ñun suñu goro la.
Dëgg la.
Modou Mbaye sama goro la de. Di denc sama doom wali mata.
Ba pare
di denc sama doom ji nga xamante ne sama doom ji dawul dépense, dawul or, dawul dara.
Dëgg la.
Néeg kër la ko daajal ba mu ne nuut, mu noqal ko ca clim, defal ko lalu reposé, defal ko ay coiffeuse, fu mu tourné di seetu di seen boppam. Dawul niinal, dawul ceebu 32 500. Mu boot sama doom jooju ba mu ne nongu te daraam waddul tubaari kàll biye Màkka yi moo ci gaaw muy Modou Mbaye. Modou Mbaye sama goro la, dama bëgg ngeen xam loolu. Yow moom yéegoon doon jaxase duulkat nga. Modou Mbaye sama goro la, muy jëkkëru njëkkante, muy Muy mu nekk na goro bu am jom di denc sama doom wëli.
Merci.
Waa saytaan na ngeen torop.
Modou Mbaye nekk nit ku baax. Moom Ismaïla Mbaye maanaam. Ñun li ñuy def nii.
Ñooñu yow dañoo neex. C'est que Modou il faut ngeen xam ne sama doom ji étoile montante la.
ba pare
Day cuq paa yi noonu di leen dompat pour moom it tamit mu marqué empreinte am.
Waaw. Mais nag suñu xarit.
Fi mu toll nii xew.
Dañoo wax a wax Ba seen weti màbb. Nañuy naan xasum loora ak wen ak rat.
Ah, Ismaïla Mbaye de moom dafaa jaare daw, moom de kenn gisatu ko fan yi. Beneen paa bi Ousseynou ak Assane.
Heure bu may
Assane.
Heure bu may live de day romb di reetaan, man ko moo gën de, xale laa, am naa doole, damay yëg ci dini, damay sport.
Waaw.
Te nag wet.
Kooku sama doom la.
Yéen
Kooku donduwul ñàkk jom te bokkul ci famille bu ñàkk jom. Kooku tubaarikàlla ajaratu dabalaam fam faal dongay maamam. Faal jëm jaalo mi ci jàjj ma sàmba nee na faa kii ci kër ga mu bokk ñoo dàqa togg yaax bu tàng ak jaxato ñàmb pollox looy am jom. Yéen ñooñ nag di wax seen wax yooyu waxi nonsense la. Ki ne Njaay keroog biisu yañ ko jëndal ci Berta lañ ko jëndal. Lu tolloog 5 million lañ jël teg ko ci loxo Kura Caam, moo ko jëndal biisu en or yi. Ñooñu géwél yu am jom lañ. Kooku sami cuun cuun moom mooy nijaayam. Dengo mi ci ngaraaf fëri layti siidi buya mooy nijaayam. Ajaratu loxo, ajaratu biti loxo cuun mooy yaay, mu nga ñu suul ma maqa. Arrêté leen. Mu xaar xaar ma ñu. Allo Diego Gibson ist Hofgarten mit Luca beide. Ja. Eh Atina, wie geht die Kinder ist Hofgarten? Ja, ich komm gleich.
Am kara ñu ngi sant ñëpp Te di gërëm ñëpp, di leen wax ni daal ajaratu soxor musóor moom la fi Yàlla teg, na ko ñëpp nangu, ndax macha Allah jàmbaar la.
Ja.
Ku ne xam na ne Rox jàmbaar la, ku ne xam na ne Rox dafa nekk ci réew mi di bégal nit ñi, dafa nekk ci réew mi di xool lu rafet di ko wax, nekk ci réew mi nag macha Allah di sañse. Képp koo xam nag sa xol nag dafa xat, da nga jël kaani tëmbal rek xooj ko boole ko ak aspirine naan.
Damaa bëgg ngeen bàyyi Mouhamed Mbaye mii te ngeen xam ne Mouhamed Mbaye judduwul ci famille bu ñàkk jom. Kiné Njaay keroog barki dem boo Njaay bi ñu koy takk fii, millions yu bari lañ ko jëndal ci ay or fii. Yaa ngi dégg, bàyyi leen soxor ak iñaan seen yooyu ngeen di wax. Man waxuma sax waxi Kiné Njaay, mais Mouhamed moom da ngeen koy bàyyi. Kooku tubaarikàlla yaayam Makka la gaañoo, mu nga ñu dend ak nabi ajaratu biti loxo cuun mu tàng jër yaax.
Am kaani kimas yi ñu tegee ko nele.
Ñaambi pollox kër ñoom sayer caam.
Jaxatu bi boo ko daggee mu saxaar.
Jaxato ji boo ko daggee mu saxaar basante su nuux.
Waaw.
Waa.
Xooñ ba ne ca digg ba bees tàq.
Waa, am xooñu nilon luy loolu. Ñooñu lu ñu am togg nañ ko. Yéen da ngeen a neex, arrêté leen. Laay bii du yooyu de.
Déedéet.
Bii du yooyu, damaa fekk la police bëgg. Arrêté leen. Kooku dondul ñàkk jom, amul ko. Kooku xew mu mës a am seen kër. Ay nijaayam jeeg bu ne 1 million ngay sol mbubb, ay mbubb 1 million. Jeeg dafay sëy ñoo ko njëkk a sol. Xadi nayal sele maajoor sama jeeg boobu.
Ndeysaan.
Kooku dafa dondu jom de, ay nijaayam bari jom. Ay nijaayam bu ñuy xewal seen jéegi ay mbubb 100 000, loolu yàgg na boobu tukkeegu ma 20 ans ci ginnaaw. Bàyyi leen soxor ak iñaan.
Mais Rox Rox ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga ku bon du bëgg ku baax, te loo baax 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 mu gën laa bañ.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne Yàlla sàq na da leen sàq pour di leen mugal.
Dëgg la.
Maanaam moom seen xol yi lay bàyyi noonu rek, lu mu defal nit ñi ci teraanga duñ ko bëgg. Lu mu defal nit ñi ci lu baax duñ ko bëgg. Dafa am ñoo xam ne bon nañ ba pare.
Dëgg la.
Maanaam yàq nañ seen àddina. Masiixu dajjaal moo leen di xaar pour dajjaal leen, tànc leen, dóor leen dóor yoo xam ne nit ñu ko gis seen àddina. Xam nga masiixu dajjaal.
Waaye tamit Ahmed.
Waaw.
Mouhamed sama waa ji, communicateur traditionnel bu mag bi, ku neex la. Ahmed dafa neex neex goo xam ne. Ma di leen wax rek ne leen gis ngeen Kiné Ndiaye, bàyyi leen ko mu sëy. Ba pare tubaarikàlla xale lay sëyal, xale kese. Xale bu ndaw.
Mouhamed Mbaye yoneen lañ ko dubbee nga ni ko saami.
Waaw, xale bu coofe, xale buy dërëj ay rastaam nii, xale bu màggagut, kooku piccolet la. Macha Allah, seen couple ànd.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi noonu. Maire yi nga xamante ne tubaab bu leen kenn takkul comme man, dem leen ngeen masturbé wu.
Waaw, ah, man dama jaxasoo. Xale bi xew na, buub na millions yi. Damaa foog ne xewu Kiné Ndiaye bay def effet. Wax fa dëgg Yàlla. Mais
Maire bu masturbé ba seen sidit yi du
Waaw, mais nañ dem masturbé wu vraiment. Man daal je me daal ça me rend dingue vraiment. Waaye nag Mouhamed, dama lay yekkal kenn. Gis nga Queen mii?
Waaw.
Xale bii daal dafa jékki saay xool ma ba sàppali ma, ne ma taarox su ma ne ko naa, mu ne ma dama lay bëgg a jox yu baax yu ndaw ci tàngaay bi nii nga di ko felaale. Xam nga temps yii sol naa fi lu mel ni ballarge buy bale mbedd mi.
Waaw, boobu.
Bu weex tàll, lu mel ni dafa ànd ak genre baatu góor ni ñu daamine ko daamine bu rouge.
Laay.
Xale bii moo ma ko jox.
Kiwin mii.
Te fi may toogee ak yow di wax ak yow nii, ñawoon na ma xoole ñawu tabaski. Man mii man maa ko yónneewul mesure bi. Tissu bu am valeur la ma rëkkaloon. Fi mu toll nii rëkkal na ma yu ndaw, ay mini, ay mini, ay robe cuub yu gàtt ci tàngaay bi.
Kiwin dootoo ko defati da baa xam nga loolu.
Kiwin a ngi nii. Kiwin nag, lu weex li ngeen doon laaj noonu, lu jekk lu rafet loolu, Kiwin a ngi nii toog. Abonné leen ci moom ngeen commandé ko. Kiwin, ñëwal.
Waa ji ci Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Maa ngi lay nuyu sama doom ji. Waaw, di la fay.
Waaye déggal loolu, ensemble yu baax yi nel xale yi maa koy jaay.
Ah, yaa koy jaay de. Waa ensemble boobu man mën naa xam prix bi?
25 000 dong lay jar. 25 000.
Ak ni mu nooyee ci yaram.
Nooy ne balage bu tuuru. Lépp am na. Ak ay tissu, ay pièces uniques.
Waaw.
Lépp am na. Collection màggal bi tamit waaj leen ko ak collection Rox bi d'ici week-end prochain dinaa ko def. Collection Rox.
Waaw, am na benn grand bu naar boo xam ne rëkkal na ma ko loolu. Àjjuma bi di ñëw, xaar leen, dama koy sol rek def musóor gu ñàkk fayda rek, diigal ko nii rek, toogaale ko sama kër. Laay lay.
Waaw, lii loolu.
Fan la nekk Kiwin? Place bi fan la nekk?
Liberté 6 laa nekk. Lépp laay def. Damay jaay ay tissu, di ñaw, natt ay natt chambre à coucher chaque 10 jours, montage gratuit laay def. Lépp am na. Loo leen bëgg, maay ndimbal njaboot.
En tout cas daal dinaa ñëw place
Dégg nga, Pendo gisa nee na bëgg na ci Queen. Pendo.
Bëgg na ci. D'accord, léegi jëlal sama numéro ci bio bi. Ma rëkkal am jom.
Dinaa ñëw
Non, waxal numéro bi, xale yi jël ko fii.
77 126 46 10, 77 126 46 10. Lépp laay ñaw, lépp.
Lépp lay ñaw de. Waaye lii de man mooy keroog li ma soloon noonu, lu weex li ma soloon ci kii bi, li ma soloon ci invitation couple Diagne bi, Jaara Thiès ak jëkkër bi, lu weex loolu ma te soloon noonu, loolu la Queen na fa jaar.
Waaw, ay ensemble yu tubaabe, fuñ la woo nga mën a dem. Ay vax, lépp vax nigérien yi aussi, lépp laay jaay. Damay jaay, damay ñaw.
Waaw.
Lépp am na.
Rafet na de, ba pare qualité bi rafet, mu nooy nepp ba pare nekkul genre tissu yooyu nooy daal.
Nooy la def.
Léegi nag collection bi nag bu paree, kañ ngay joxe rendez-vous pour indi fii collection bi jaay xale yi?
Week-end prochain la ñuy def collection Rox. Rox rek, Rox seul.
Waaw, kon nag ensemble yooyu
ay tenue yu toj yu nooy ci yaram, neex ci yaram, ci tàngaay beeg lépp.
Waaw, couleur yi ngeen ci bëgg yëpp dina ko indi semaine prochaine, ñoo toog fii ci live.
Voilà, Couleur yëpp am na.
Ngeen valider, ngeen xool ensemble yu rafet la. Man mi sax am na beneen bu ma ci rëkkalaatal, xam naa dinaa ko solaat jaabante.
Waa, ak ay jàllaabe, lépp am na tout.
Jàllaabe bi fi mu toll nii moom laa bëgg a jullee nii tisbaar nii, xaaral.
Voilà.
Moom laa jullee.
Ko Xale yi ñëw normal. Rox rek collection Rox.
Daal di yor sama or.
Yàlla gudd fan Rox.
Daa def waa mu ngi noonu. Waa nag mu xaa nag léegi yow nga ni yow waa tamit mu xaa. Di gërëm tubaarikàlla rek sunu waa ji ajaratu yaayaa.
Kooku nag damay sawar a wax ci moom.
Waa nga ni 6 jours nga fa def, am lan ak lan?
6 jours laa fa def, am bee Dubaay, am xar, am koppar gu bari. Xam nga Yaaya Savon.
Waaw. Waa ñu
Kooku mooy yaayu caviar yi, fuu di baayu caviar yi.
Waaw.
Damay dégg ñu naan geelu golu gudd na, loo ci laal borom yëg ko. Man leen déedéet, da ngeen a juum. Geen moom geen la rek, geen goo laal borom yëg ko.
Waaw, dëgg la.
Geen goo laal, muy bu ci ndax ak bu kàkkata rek, bu muus ak boo laal borom da ko yëg.
Waaw.
Te nag ajaratu Yaaya Savon bu doon jaan, xam nga juróom-ñaari bopp la yor, te ku mu matt dee su ko lugg.
Léegi Daa waaw la de.
Te nag nañuy bàkk jàmbaar yi, ndax yambari jàmbaar la, nekk ci réew mi di liggéey, am jom, am personnalité, nekk nit ko baax, xol bi rafet.
Waa léegi man li ma jaaxal.
Waaw.
Tabaski gi mu def noonu rek, def tubaari kàlla tabara zëy na noonu, teg attaay ji muy gos.
Xadi Juuf Ngoyaan di siifaale noonu, ñuy lakk nii, muy tàng nii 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 à chaud, di ko jox muy lekk. Yow loolu yow non, man dama jooy.
Léegi loolu naari dan ma cee woo ne ma: Mouhamed, lii nu lii nan la demee nii?
Ah, man daal.
Man leen ajaratu Yaaya Samo dafa def laa baas bi xeer kul ci misiaan kul ci bi xeer. La xafdat sukkuran bisdef marhaba xaasi xuya laxdat bisdef laxdat bisdef la muusal.
Azi.
Xaasi xuya xaasi sir bi sir bi.
Sër bi man dama jommi. Daal di def noonu Waa ñu teg ataay ji nii, was su tàng jër.
xuya la def. Ba pare was bi neex na, ba pare nam doon ko joxee, nam doon ko joxee fu moo neex. Naan ko yaay sama jëkkër, boo ko jëlee yaay sama jëkkër, boo ko jëlee yaay sama jëkkër. Fu naan, fu naan, fu nag moom fu naan na was gi yëpp, fu daa naan was bay nelaw, fu naan na was gi, naan na attaaya ba nelaw.
Mouhamed Wuyu ma, est-ce que xam nga ne fi mu toll nii man maa doon décortiquer sama bopp, mais ñun dañuy décortiquer tabaski gi te xam nga ne dama lay invité waat, dañuy décortiquer. Parce que sañse yi bari na, dañuy jëlaat beneen jour boo xam ne décortiquer spécial lay doon.
Voilà, dëgg neexul loolu nag.
Non, loolu déggoo ma ne la fi mu toll nii décortiquer bu ne muut, dañuy ñëw ci ñoom ñëpp, ñëw ci joojo guloo ambiance këram, ñëw ci ajara tutu astu yaay sëñ Fallou. Benn par benn. Waaye nag sama waa ji tamit, madame Diop Vénice Ndour. Nee naa ko tubaarikàlla, xale bi de mu ngi sëy normal. Xale bi bu la neexoon nga ne wes wes nga. Xale bi daa takk jóg, teg valise am, teg benn saak ne yoonu ngaaya ngoog.
Kooku jóobu juba roqay Aarona Njaay Omar ak àll mi si ci gi coor fi ñooy maamam.
Xale bi daa tabaski ji de. Vénice daa tabaski ji de.
Ba pare Njaay Sala xariñ ko ne maam Gànna Birane Diop mooy maamam.
Ah.
Kooku Diop gi leen ndax Birama ta Koddu sànjime Mamadou Thiam batal kumba xoli li digg jey maamam.
Téeri Cerno.
Téeri Cerno nga xam ne fa tubaarikàlla masala jéeg bi nga xam ne ba mu toogee ba tey jógut.
Déedéet. Jeeg bu simple bu modeste bi ci ruq bi.
Jeeg bu Simple bi ba Toog ci ruq bi.
Modeste. Du Normalement.
di sëy normal. Xeexoo xulo woo indoo gàllaaj indi woo noob. Roxu sama yaay. Comme man sa doom ji amagul soxna.
Waa.
Lii yow laa koy sas.
Waa.
Sasuma ko kenn nag, bu ma kenn woon naan ma kaay ma may la kii, kaay ma bugg kenn laa ko sas muy Roxu.
Waa, dangaa bëgg soxna.
Waaw, dama bëgg soxna ndax sa doom ji toll na ci.
Waa.
Te fi mu ne sama yaram tàng na. Te lii mënul xaar immédiatement, utal ma soxna.
Takkal Waa Amérique yi ñoo ko yor.
Fi mu ne kay yoo laa bàyyi, yoo laa bàyyi.
Ci jéego Amérique yi ngay wuyu ma, après naa la jël ci suuf bu dugg ci jéego France ak Italie yi dañ lay sonal rek, wuyu ma.
Ah, bu ma dugg ci jéego France ak Italie.
Déedéet, non non.
Fan laay dugg? Ndax foo ma dugal fa laay dugg.
Waa, da ngay de xool ci jéego Amérique yi, ñoo yor ñooñu ay oto yu toll ni kër gi la ñuy indi, kër gi la maison. Ba pare dañoo am ay salon, am ay immeuble, am kër Amérique, am ko Sénégal. Xam nga dëkk bi léegi intérêt fiy dox. Bu dugg ci benn mu lay waa fii yeneen jéegi ndaw yi nit ñëpp social la ñuy jël ñu ci bari.
Dëgg la de, te man géwël laa, mënumaa dem waxi lu baax bokk ak yow. Wax lu baax dafa metti.
Ah, dafa metti de, te fi mu toll nii da ngaa war a am jéeg bu lay xottil ay mbasin.
Waaw.
Ay trois pièces ngay tël.
Merci. Su ma waxee lu baax ku baax ba ñëw fekk ginaar yi tege, soow mi tege, njar mi tege, misu yi tege, ma lekk te tëdd.
Dëgg la, Western Union di dugg chaque fin du mois ngay am ci téléphone yi.
Dëgg la, bu ma la takkee ci farata nag ba desul lu dul tëdd rek.
Waaw.
Dëgg fa la ma jox la ko normal.
Ah, luy loolu yow nga guu, ma ne ko yow nga xam ne da nga guu sama doom nga te ba pare Pikine nga juddoo.
Waaw, dëgg la de.
Loolu kay xam nga ne tiituma ci yow benn yoon vraiment, man daal Gambien laa la yéene.
Gambien.
Waaw, ñoom ay sëykat lañ. Gambien daal laa la yéene, du la teg bët, du xool li nga am te da lay bëgg naturellement te dina bokk ak yow.
Ah, bàyyi naa ko sa loxo de moom ndax yaay.
France gii ngay dégg nii dañuy toog ba foofu di la laaj pension alimentaire, am na ñuy laaj ay 30 000 pension alimentaire te ñu ngi Europe.
France sax da nga fay toog sax ñu naan la ay pronton si ba bene day sonal, mais fee.
Non, yooyu noonu jéegu kii la, dëkk yi commencé ii la.
Fee moom da ngay toog ñu naan la xawaari yu am fine.
Yii ñooñu ay dof lañ, ñooñu jikkoy américain lañ yoon, ñooñu seen dara tuutiwul, ñooñu seen ginaar rek toll na ni man.
Ba pare amuñu caaxaan, oto yu mag la ñuy yor, te koo ci gis am na salon bu rëy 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 rëy. Da ngay xool rek ajaratu Ayda Kok sama waa ji, ñoom dañuy am budget, te ñoom li ma neex ci ñoom, ñoom ci digg dëkk ba lañ koy amee.
Bu ma benn xale di jël suuf nag naan kay taay kay takk ma, takkuma kenn ku dul.
Am na ci nag maire yoo xam ne boo duggee ci ñoom mu xaa dañ lay utiliser de sa deret la ñuy jël ba nga jeex, après ñu bàyyi la nga dem. Parce que fii kaay ma wax la leen Europe. Dafa am maire yoo xam ne maire yi dañuy duulaale. Comme genre maire yu mel ni man mii rek, ma joxe exemple ci sama bopp. Tas naa nii ba am naa ñaari doom. Xam nga fi mu toll nii da ngay wut benn xale. Léegi na yow boo nekkee Sénégal, man mën naa laa gëm loo xam ne te loolu sax nekku fi. Yow intérêt bi man sëy bi man mi man maa cee am intérêt, yow doo ci am intérêt. Yow da ngay toog Sénégal di entraînement, man su heure ñëw jotee ma dagg billet ñëw, nga ma jël sama dose bee di la gëmloo waat naan la dugal naa kayit yi. Yaa ngi dégg?
Moo tax xale yi
Moo tax waa moytul genre mère yooyu, ñu ngi fii nag fees nañ fi dellu, ñu ngi ne xas du jeex du xaaj.
Man de
ngay yaakaar tukki di xaar visa ci ñoom, te visa Maroc sax duñ la ko lijjanti.
Dëgg la de. Fi ne dal waxi lu baax ñëw tëdd.
Waaw, waxi lu baax ñëw tëdd, te mu ngi noonu, jàpp ko foofu rek.
Waaw, su may dem ne la yaay maa ngi dem. Bu ma ñibbisee ne la ñibbisi naa.
Dama lay taalal lamp yi nii normal.
Non, loolu
bu la dara metti.
Mënut a ñàkk. Yow laay may premier njëkk bi ñu takk ci farata ak Yàlla sunnas Muhammad.
luy loolu
Am ci doom bu jigéen tuddee la ko. Bébé
Dégg nga lii réew mi daanu, kon bàyyi ko sama loxo. Man mi man maa lay may jabar, te nag sama doom ji noonu la nga christian wee.
Wa di
Yow kenn du la gis di la bañ.
Modrisiana, Isesiana, Kosesiana.
Waaw.
Ay science rek laa def, science rek. Dama conscient, dama modescient, dama sirticien, dama carbelcien ci xale.
Waaw, xale bu rek la rek toog.
Xale bu
rek la ñun Pikine lañ dëkk.
Dëgg la de.
Pikine la juddoo de, Dominique la juddoo, mu ngi nii xale bu saf. Yow toogal, bu la dara naqari, loolu noonu dama koy gérer normal.
Gérer ko, soxna si ñëw ñu takk ko, ma woo imam bi. Sunu imam bi moom gaaw na moom.
Waa léegi yow instant bi nii amoo yow koy labat foofu noonu caaroy?
Déedéet, caaray yàlla caaray. Fi mu ne kay moom yow laa bàyyi lépp sa loxo, labatuma kenn. Da nga may xoolal, foo ma xoolal nag taamuma seetuma. Da nga ma koy xoolal, ñu yëpp ñu dem ci imam bi takk ko mu jeex.
Dinaa la wutal ku baax, bu la dara metti.
Yow koo mayewul ci réew mi baaxut.
Ah, bu la dara naqari.
Te koo mayee mu sëy.
Waaw, luy loolu. Ma lay wutal ku baax. Naa la wutal, bu la dara metti nag. Léegi nag kon gaa yi, ah, bu ko defee nag neexoon na mu xam nga fi mu toll nii damaa gëmmantu, soow laa naan, maa ngi miir, damaa bëgg a nelaw nii.
Baa naanoo soow gi lépp.
Ah, soow piiru tubaab yi la de, mooy soow yu xaw a am tuuti forox toll nii rek tuuti, ma laa ci condensé milk ci xaw cee dëbbaale glace gi noonu jolu ko.
Yee, nelawal.
Waaw, moom laa naan nii de fi mu toll nii, donc maa ngi mel ni ku kii, xam nga soow yooyu noonu dafa neex.
Waaw, dëgg la.
Si ci kanam.
Waa tëmbal tëmbal bi sama doom ji, kontaan naa.
Maa gën a kontaan.
Waa dégg nga, mu ngi noonu.
Waaye kontaan naa bu baax waay.
Kenn du yow. Léegi yow man mu xaa maa ngi ñëw woo la, dégg nga.
Jéena.
Waa kontaan naa, mu ngi noonu. Kon gaa yi, merci beaucoup. Kon gaa yi am leen jàmm. Merci beaucoup, maa ngi coupé live bi, kontaan naa, foog naa ne lépp mat na. Alaaji Mazor Ndiaye mu ngi noonu.